Doo xam fu mu la féete, natt mooy teggi du dara. Barke Serigne Saliou Mbacke, mais Yàlla baax na.
Xoolal lii, chauffeur yi ñoo dem ba xejatuñu seen biir réew. Te lii moo am fépp fu mu ne nii. Bu ma defoon live pour chauffeur yi, bu ma leen defoon fii demande, dinañ yéeg ñoom ñëpp di jooy. Nga toog sa biir dëkk, élection ñëw, nga jël sa carte électeur, nga votel président bi pour toog sa biir dëkk, pour nga liggéey. Mënoo am jàmm sa biir réew, nga nekk ab prisonnier. Yow, africain yi bu ñu jógee seen réew ñëw Europe, kenn du leen teg coono. Ñun ñu ngi fii France, dañuy xappi fii, da ngay yaakaar ni sax ñoo ko moom. Yow, sa biir réew bi nga juddoo, bi nga yaroo, bi nga màggee, jaay wodor, sàccoo, feno, nga wuti sa benn taxi di dawal, ñu ne la doo fi am jàmm. Nga wuti sa car rapide di liggéey, ñu ne la doo fi am jàmm. Te pourtant ñun ñiy génn Sénégal dem diaspora yépp ñu ngi am jàmm. Doomu sénégalais bi nekk Amérique dundul jafe-jafe, doomu sénégalais bi nekk France dundul jafe-jafe, amuñu benn problème. Sa réew nag bi nga juddoo, yaroo fa, màggee fa, chaque jour ñu teg la naqar, ñu teg la problème. Boo waxee ñu poñe la, dugal la ci oto bi, monote la, yóbbu, naan ay usurpation, xaw ma ay xaw ma lan ak yu kenn xamut, yu ñàkk jom. Wala maa ngi gis am na ko réew naan policier jàpp leen dem toppat. Nga Sénégal kenn mu fa dëkk. Maa ngi gis am kuy bind naan policier yi ñëpp leen dem toppate. Non, barki alxuraanul karim, sénégalais ñoo dem ba gox yenn policiers yi ndax coolu ñu leen di teg. Buñ la ramassé, noonu lañ lay toroxale. Ñëw ngay dox sa dox, eh kaay yow, ma xool sa carte d'identité, nga làmb sa poche, fàtte nga ko kër ga. Allez, yégal oto bi, allez, puus la. Fekk yow da nga doon doxantu kese, jël air. Mais nit day fàtte, nit day fàtte. Mais nit ki ñëw nga ko ne ko ma xool sa carte d'identité, mu xool, gisul, fàtte naa ko sama kër. Mais may ko sax waa këram daw jël oto andil ko ko, mais duñ ko ko nangul. C'est parce que ñu ngi xaar benn 3000, ñu ngi xaar benn 10 000. France fii, boo doon dem fu mu mënti doon, yoroo carte d'identité, yoroo permis, yoroo dara, boo tombee contrôle, ñu ne la: "Bonjour chef, votre pièce d'identité s'il vous plaît." Dañ leen ne "s'il vous plaît", nga xool, gisoo, nga ne ko "je l'ai oublié chez moi." Ñu ne la joxeel sa date de naissance ak foo juddoo, nga joxe ko, ñu xool cak cak cak, une minute, ñu ne la demal. Bu dee nekkoo ku ñuy recherché, bu doon ku ñuy recherché nga moom, dañ lay mënut, parce que képp ku ñuy recherché dañ lay fichier. Parce que boo ñëwee amoo pièce d'identité, amoo dara, faaw ñu xam yow la kan. Mais bu tombee yow la kan, recherché wuñ la, fekkuñ ci yow dorog, fekkuñ ci yow dara, dañ leen ne demal sa yoon. Même boo amul këyit, même boo amul këyit, dañ leen ne demal sa yoon. Duñ la sonal, duñ la dóor, duñ la mënut, duñ la yuuxu, duñ la def dara. Barki alxuraan, te réewu jàmbur la. Yow nga nekk sa réew nag, nga jóge Kër Masaar, dang-dangi ba Almadi, doon liggéey, wàcc le soir, fàtte sa carte d'identité, jël clando ñëw ba Patte d'Oie ci station ba, nar a ñibbiwaat ba Kër Masaar, station Patte d'Oie, police bi ñëw xëcc la, ne la carte d'identité, nga xool, gisoo, mu ñëw yégal la ci oto bi, yóbbu la police Grand Yoff, di la laaj ay 6000 ak ay dam lay fanaan loo fii. Yéen a ngi koy dund, yéen a xam ngeen bu baax li mu leen wax. Ñun kañ la ñuy dund Afrique? Kañ la ñuy nooyi? Fàtt ngeen ñu. Yowmal xiyaam, sunu borom dina yor ab gourdin, benn par benn la leen di koy dóore. Barki rasulillahi, ku xalaatul dekki am na lu la neex defal. Naka la sa un citoyen sénégalais luy carte d'identité? C'est pour rek ñu repérer la, xam yaay kan. Parfois nga ànd ak sa gel dem corniche naa ni koko, mu fàtte carte d'identité, wala sax nga fàtte ko sa oto di dox, ñu ne la sa pièce. Mais buñ la xoolee, war nañ xam ne kii c'est pas un agresseur, c'est pas un vaurien, parce que xamante nañu sénégalais ku fa gis agresseur xamee nga ko. Mais sëñ bi, am sa carte d'identité? Eh, fàtte naa ko gàlle de, mais bu mooma ci ah del doxantoog sa pièce, da ko def sa poche. Ok chef, merci. Nga bàyyi ko mu dem, mu ñaanal la. Mais sëñ bi, ana sa carte d'identité? Da nga ko fàtte kër ga de. Allez, yégal si oto bi. Ba pare ñu bëgg la di la téye fii, di la téye fii. Affaire golo yooyu di nga dugg fii ci Europe, Amérique wala leneen, police di la arrêté, di la téye fii. Fii police pour du la sax téye fii, pour mu mënut la, da lay palper, fekk si yow dorog. Bu fekkoon sax li ngay tux du la dara, da la ne lii li ngay tux la. Scienceal Sénégal fee nga dugg car rapide, ñu fekk si yow ab joint boo xam ne yaa ko doon tux, dañ lay jël yóbbu la, dóor la, mbéj la, yóbbu la kaso, tëj la un mois wala 2 mois, ab joint boo doon tux. Europe yooyu kenn du la fi tëj.
Joint booy tux, yaa moom sa bopp. Dañ lay tere nga toog si mbedd bi di ko tux. Boo toogee si mbedd bi di tux, mën nga am amende. Bu ñu fekkee si yow lu bari nag, ñu xam ne yow jaaykat nga, ngay am problème. Mais buñ la palpé woon, fekk si yow loo xamante ni njëgu tux la, duñ la lijjanti, dañ la koy joxaat. Parfois ñu jël ko nag def ko poubelle. Vraiment nit ñi sonn nañu. Moo tax dëkk yii liberté, dëkk liberté, dundu leen. Ñaata yoon la ñu jékki-jékki ramasse police Parcelles, police Grand Yoff, police Médina, nga yore sa benn joint. Encore une fois, man ko bëgguma sax kuy tux cigarette, wax balaa kuy tux yàmba. Mais nit ki bu yoree ab benn joint bu mu jëndee 200 wala 400, def ko si biir poosam, nar a egg ba biir néegam nar ko tux, loolu moom la concerné. Loolu boo ko ramassé nga fekk ko ko, joxaat ko ko mu dem. Mais boo ramassé nit fekk si moom nag kilo wala 2 kilo wala liibar nga xam ne da koy jaay nit, kooku mën nga ko jàpp parce que jaaykat la. Mais ab tuxkat, dëkk yii fii, ab tuxkat buñ la jàpp fii, mën nañ la jàpp sax nga nekk ab jaaykat débutant, ñu ñëw ñu waar la, yóbbu la ci monsieur le juge, du la tëj, da lay jox avertissement, waar la. Mais Sénégal kenn xamut ban réew la. Yéew barki rasulillahi, dañ naan tubaab yi dañoo yeewoon suñu maam yi, freedom am na, mais ba léegi tey moroomu sénégalais mooy noot moroomu sénégalais. Jàmm amut Sénégal, salaam amu fa. Balaa ngeen di koy xam, suñu borom génne woon leen ngeen ñëw ci réew yi. Barki yonent bi, ñu ngi may seetaan, seen mbokk yi ñëw ci réew yi yépp xam nañu fii happiness. Fii doo xalaat ngay génn naan eh, fàtte naa sam carte d'identité, xaaral ma dellu. Fii boo génnoon nga fàtte sa carte d'identité, doo dellu sa kër. Mais boo doon jógee Grand Yoff di dem Yoff kese, nga dem ba fële, taxi bi nga xool, da ngeen ne taximan may ma ma dellu kër ga, dama fàtte sama carte d'identité. Ay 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 ay, parce que ragal nga ñëw ba rond-point Yoff fekk fa ab alkaati mu ñëw contrôler, fekkul ci yow carte d'identité, di la naan dam lay fanaanali. Waaw, carte d'identité bu ñu fàtte, lu si jar fanaan loo nit police? Carte d'identité bu ñu fàtte, lu si jar garde à vue nit? Xanaa nit ki bu ñu lay garde à vue na fekk ñu palper la, fekk si yow paaka, ñu palper la, fekk si yow yàmbaa bu bari, ñu yóbbul. Mais nga ànd ak sa soxna bu ëmb ba diis, ngeen di doxantu di jël air, yow sa xel bee ngi dem parce que yaa ngi xalaat bu wasinee hôpital beeg xar bi nga ko war a jëndal ak ngénte bi, nga dem ba ay carte d'identité yi nga teg ko fële parce que summi nga sa tubéy, sol nga sa sort, ngay doxantu ba si kanam rek auto police garé: "Hey, salut monsieur, vous allez bien? Votre pièce s'il vous plaît." Duñ la sax nuyu bokk. Maa ngi wax sax yow France ay salut, vous allez bien. Sénégal duñ la nuyu. Sénégal dañuy ñëw: "Sëñ bi, ma xool sa carte d'identité. Sëñ bi, ma xool sa carte d'identité." Te la plupart lu gën a bon la ñuy def, du ñu présenté wu. Alkaati boo ñëwee da ngay ne bonjour monsieur, da nga koy nuyu, nga ne ko nii, bu dee da ngaa def, bu dee solo tenue, nga génneel ko carte gi, nga ne ko agent de police sàngam, est-ce que mën naa xool sa carte d'identité s'il vous plaît? Barki rasulillah, ay tubaab, tubaab, tubaab du moromu naar. Balaa ngay xam yow jox nañ la gëdd rek, ñëwal ci réew yi. Fii dañ lay jox gëdd, dañ lay ne s'il vous plaît ci bu lay neex, s'il vous plaît, respect. Mais foofu ngay dawal sa oto, jékki-jékki prip gaare, ma xool permis bi yow, xoolal loolu, ma xool permis bi yow, ma xool carte grise bi yow. Yar wunu ba pare ñu bëgg yar nit ñi. Fii xoola yooyu nekkuñ si. Fii buñ la arrêté ak loo mënti def, bonjour, on peut voir les papiers de la voiture s'il vous plaît, s'il vous plaît. Te balaa boobu dañ lay nuyu, jox la cër. Ñoo xam àq kay, ñoo xam droit. Waaye réew yoo xamante ni sëñ bi ma xool carte d'identité bi yow, sëñ bi ma xool permis bi yow, amul nuyoo, amul respect, amul dara. Kenn xamul li la la. Jox leen nit ñi cër, respecté leen nit ñi. Mënu leen ne da ngeen di doxal loi ba pare yéen seen bopp ngeen di wàcc loi. Yoon dafa am lu ko tënk. Barki rasulillahi, moo tax doo gis benn alkaati ba ñee ko. Man bu ma gisee boo yi léegi koo si wax mu naan damaa bëgg dem defi ji bango, dama bëgg ay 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 mbaa jàmm. Ñu ngi ci camp yi ñoom ñëpp di torox fu mu ne nii, pour ñu lekk sax problème la. Man bu ma gisee nit naan dama bëgg a nekk ab alkaati wala gendarme Sénégal, ay foo jëm, loo koy doyee? Du dara, pour toroxal nit ki rek moo tax ñu bari naan dama bëgg nekk alkaati. Amul njëriñ. Nekkal foofu maçon moo ëpp foofu njëriñ nekk foofu ab alkaati wala ab gendarme.
Àq rek. Tandis que boo nekkee maçon bi nag, lañ lay fay sa 2500, nga artiste rek, nga wàcc, nga ñibbi sa kër. Waaye yow yaa ngi yàqamte nekk di gendarme, nga yàqamte ji pour taxaw si télé bi pour di encaisser 1000 francs jàmbur yi. Loolu da nga ko mën a àttan ëllëg ci biir. Yaa ngi xeeb mille, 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 mille jàmbur yi ngay jël, 2000, 2000, di si jënd ay ceeb, di dundal sa njaboot. Boo deewee ci pax bi, sa biir bi fa lay commencer exploser. Koo si gis màgget, ab màgget alkaati nga gis ko mu leer amul. Koo gis bëñ yi wadd na, guro bi, kanam yi fii yu kenn xamut, ndax àq yi ñooy génn côté bu ne. Feebar rek dee na. Barki rasulillahi, billahi, barki alxuraan. Ay yow sama waay, li ma la wax ni dama ko xam. Man Sénégal laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee. Mosoo gis benn alkaati rek ñu ne la kii c'est un ancien caporal wala un ancien sangam, étage bi moo ko moom, huit huit bi moo ko moom, dee na si jàq ji wala dee na si jumaa ji wala dem na Màkka dee na fa. Déedéet, deewu kañ rek, deewu kaña rek. Billaay wallaay wa taalaay, deewu kaña, deewu kaña rek. Jékki-jékki rek ñu ne la oto ba rey na ko wala moto ba rey na ko wala da doon dawal moto ba daanu na. Dee yooyu kese vraiment. Yéen ñi yore xaw ma Miss Univers, fu ngeen féete? Ana ngeen? Ma jël leen en attendant, yéen ñu déglu leen. Kenn xamut lii lan la. Après ma ñëwaat si chauffeur si. Ah, vraiment, ana ngeen? Waa Miss Univers, ana ngeen? Ana ngeen? Ana ngeen? Ana ngeen? Ci Yàlla, waxoon naa leen yónnee leen ma seen compte TikTok de, kenn yónnee ma ko si ñoom. Kenn, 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 kenn. Sista Yoga, bu dee yaa ngi en ligne, mu ngi noonu. Kii Miss Univers la bokk wala lan? Xaar ma lon ko xool. Waaw, na nga def? Ubbi sa micro. Ci Yàlla, xanaa du yéene yi waa Miss Univers de. Ubbi sa micro nga wàcc. Te pourtant nii laa leen waxe woon, yónnee la man seen compte TikTok. Kenn yónnee wu ma si compte TikTok am, xàmmee wu ma si benn. Faw ngeen organiser wu. Nii la ñu am téléphone, ma ne leen yónnee leen ma seen compte TikTok, bu ko defee nii dinaa xam kan la, mais vous l'avez pas fait. Ci Yàlla suñu borom, xaaral ma yëgal Santé Yoga bi une minute, mu jàllale ay produits yu muy jaay. Après ñu ñëwaat si univers bu ngeen fi nekkoon nag, ma daal di jàll nag vraiment. Sista Yoga, na nga def?
Waaw, maa ngi fi Kali, maa ngi lay nuyu frère. Ci loolu ne yaa ngi si jàmm?
Bu baax. Yan produit ngay jaay? Waxal Sénégalais dégg la, ku si bëgg nu muy def ak yooyu.
Ah, produit pharmacie la tudd, FARMASI, pharmacie. Produit, ça fait plus de 70 ans mi ngi existé dans le marché. Day respecté norme Union européenne yi. Produit yu baax la, amul hydroquinone, amul lenn lu toxique lu yàq yaram. C'est des produits yoo xam ne pour les gens ñi nga xam ne dañu am peau grasse wala peau sèche wala peau mixte, mooy ñi nga xam dañu am ay boutons seen kanam et tout. Day dindi bouton yi, jox la éclat sa yaram, maintenir sa teint, mais du la xeesal. Produit yu baax la, macha Allah. Man essayé naa ko, moom lay diwoo. Produit yu baax la. Am nañ aussi yeneen gamme boo xamante ne ni pour sa âge bu avancé, âge réversible lañ koy tudd. Bu sa âge avancé ngay commencé jëm mag, nga xam ne da ngay commencé am ay rides et tout, peau bi di commencé bàyyi, dañu am gamme bu baax bu ci baax, am ay masque yoo xam ne, voilà, c'est ça.
Léegi produit yi, ku ci bëgg moom nu muy def?
Produit ku ci bëgg rek daf may contacter, parce que am na deux façons yoo ci mën a kii: soit nga adhéré jënd produit personnel. Man noonu laa def, damaa adhéré, utiliser produit ba gis ko ba pare, gis sama bopp, ma door a commencé di ko jaay. Jox ko sama famille.
Léegi ku bëgg nan lay def? Mën na abonné si yow wala da nga am numéro téléphone booy joxe?
Ah non, ku bëgg mun na abonné ci man, ma expliqué ko.
Mun na la bind message.
Waaw, mun na ma bind message, ma expliqué ko nan lay def ba adhéré. Soit bu ko neexee muy jënd ci man di utiliser ba mu gis boppam, su ko neexee mu adhéré aussi, utiliser produit ba gis boppam, wala mun na ko jaay en même temps. Voilà, produit yu baax la, du amul lenn luy xeesal. Gis nga, yónnee naa la photo et tout. Am na aussi pour góor, am na ay parfum, am na ay shampoing démêlant, am na pâte dentifrice yu baax yoo xam ne dafay setal sa bëñ ba mu weex taal, dindi tartre beeg ak bactéries et tout. Am nañu aussi, nu mu tuddati, comment dirais-je, ay gamme yoo xamante ni nii pour karaw la, shampoing démêlant ak masque yu baax yoo xamante ni man mi dama amoon naa sama sœur bi ko jënd, karaw gi da daan damm di ruus, mais bi mu commencé gamme et puis dafa amoon aussi ay pellicule, ay at mi ngi koy traité, dañul, dafa deñ. Am nañ produit yoo xam ne aussi boo amee yaram yu xasan, am na ñu doon xeesal aussi am ay cere, produit yi dafa dindi seen cere. Du produit yu toxique, amul lenn lu toxique. Man duma utiliser lu yàq sama yaram parce que lu am santé dafa am importance ci man. Donc képp ku ko bëgg mun nga ma contacter, mun nga adhérer di ko jaay, utiliser ko sa bopp wala nga jaay. Bu la neexee aussi nga jënd ci man, yow yaay xool rek nu mu la neexee. Voilà. Ma bëggoon profiter aussi Kali waxaale ci sama classe yi may joxe. Damay joxe classe yoga sur benn plateforme, am ñoo xam ne dañ may fay, mais dama ko def en ligne sur TikTok. Ku bëgg a participer, participer, parce que pour man dama ne la santé, elle est importante. Nit ñi dañuy jënd kër, di jënd or, di jënd lu ne, di def lu ne, mais duñu def attention seen santé. Sama page boo ci duggee xool, presque li ma ci dugal ay lekk yu santé la, lekk yoo xam ne da lay tax nga am wér. Et faut aussi faire de l'activité physique, ngeen bouger, mën a renforcer seen muscle yi pour mën a am wér. Surtout ñun jigéen ñi dañuy am doom, suñu hormones yi day changer et tout, da nga gis jigéen bu jël poids et tout. Loolu yépp boo defee activité physique, lekk-lekk ku baax, da ngay mën a maintenir sa santé ba pare ak sa jeunesse, doo gaaw a màgget. Mais lekk rek tëdd toog aussi baaxut. Voilà, képp ku bëgg, damay def tous les dimanches, damay am cours de renforcement musculaire à partir de 18 heures Paris, 16 heures Sénégal. Tous les mercredis day am aussi cours de yoga. Pour ñu mu intéressé, mun nga ko xool TikTok, doo fay, mais bu la neexee nga ñëw ci plateforme bi, c'est payant. Voilà. Produit yi daal mu ngi noonu, ku ci bëgg ñëw, du produit lenn lu toxique. Am na ay collagène, am na lépp, am na aussi ay maquillage.
D'accord.
Yoo xamante ni fond de teint, lépp am na.
Donc mu ngi noonu, ah, comme ngeen xamee ko noonu, ah, donc képp ku bëgg si produit rek mun nga abonné si moom, incha Allah. Donc ñu ngi lay jaajëfal, sister.
Ok, merci.
Merci beaucoup, jërëjëf, merci, ok.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar, tonton Kali.
Ñu ngi lay fay, yaa ngi ci jàmm?
Ay, sant Yàlla bu baax, ba am nga jàmm bu baax.
Alhamdulilah, yeneen mbokk fan?
Camila Diagne ah.
Yéen yéenay pour Miss bi?
Waaw.
Waaw, léegi yéen luy seen problème?
Ñun instant bi dañoo bëggoon nga jàpp ci communication bi parce que comme li ma la wax sànq rek, actuellement dafa am ñoo xamante ne dañ koo sekk, dañ leen dañoo sekk ak ñoom compétition bi, mais dañoo raw lu bari ci côté vote yi. Bien vrai que sénégalais yaa ngi def effort, ñu ngi jéem a xool nu ñuy voter et tout, mais ñu bari comprendre nu ñuy voter. Dañ leen bëgg a expliquer nu ñuy voter, ñu xam procédure yi, après ñu gën a yaatal ci affaire yi.
Waaw, baax na. Léegi ku xamul nooy voté en tant que sénégalais, ñu ngi nii toog te bëgg nañu votel seen Miss bi. Léegi mbir bi nan lay demee? Fa TikTok ngay voté wala Google ngay voté wala WhatsApp, nooy voté, nu muy demee? Expliquer ñu dégg ndànk ndànk.
Très bien. Boo bëgg a voter ki nga xam ne mooy Camila Diagne, da ngay installer li nga xamante ne mooy application bi tudd Miss Univers, mais en anglais la, Miss Universe ngay bind, nga ci yokk. Nga dem Play Store wala App Store, nga télécharger application bi Miss Univers, nga daal di installer li nga xam mooy application bi. Après nga créer sa compte. Sooy créer sa compte, da lay laaj sa tur, sa sant, sa numéro de téléphone ak sa compte iCloud wala sa compte Gmail. Soo ko installé ba pare, da ngay daal di gis photo yi, photo Miss yi. Nga xool, tappe ki nga xamante ne mooy Ndeye Ngone Diagne. Je précise, doo bind Camila Diagne, mais Ndeye Ngone Diagne ngay bind. Soo bindee Ndeye Ngone Diagne di nga ko gis, wala nga bind Sénégal tout juste, di nga gis photo Miss yëpp noonu. Nga cliquer sur Ndeye Ngone Diagne, di nga gis fi nga xamante ne mooy couronne bi. Foofu la ñuy voté. Boo bësee foofu di nga vote. Mais tonton Kali, vote yi dafa am différents concepts yoo xamante ne dafa différent, yoo xamante ne ay sous rubrique la. Avant may ñëw si rubrique yi, dama lay wan ne am na gratuite, am na payant. Bu fekkee da ngaa bëgg a voter gratuitement, li ngay daal di def mooy da ngay bës fi nga xamante ne moom la couronne bi di nekk, nga seetaan vidéo publicité bu ñu lay proposé boo xam ne 50 secondes lay doon. Boo ko seetaanee ba pare, di nga mën a voter. Boo paree ci loolu noonu, am na foo xamante ne da ngay fay pour voter, te loolu noonu di nga fay sa carte bancaire wala si sa carte Wave. Ci loolu dañoo créé woon benn cagnotte boo xamante ne dañoo indi benn numéro pour koo xamante ne bëgg na say jàpp te Yàlla xam na ne xamul nu ñuy voter, ñu jàppale ko. Ñun ñi nga xamante ne ñu ngi ci groupe bi, chaque fois ñu ngi voter, bu ñu ko dugalalee ñun dinañ mën a voter pour nga xamante ne vote yi dina mën a yëg. Vote yi nag dafa bëri ay rubrique. Ñu ngi commencé ci People's Choice, mooy le choix du peuple, maanaam Miss boo xamante ne dañ koy tànn ci top 30 yi, foofu lay jóge. Daa am best skin, mooy ki gën a rafet couleur de peau, foofu aussi dañ fay voter. Daa am Miss Congeniality, mooy Miss bi nga xamante ne genre moo gën a rafet, Miss bi nga xamante ne moo gën a friendly, moo gën a ëpp lu muy foo ak les autres, moo gën a mën a promouvoir li nga xam ne mooy compétition bi. Dafa am aussi Most photogénique, kooku mooy gagné prix top modèle bi, maanaam koo xamante ne boo ko choisir photo boo ko jox wala foo ko photo, nit ñi dañ ko xool xoolaat ko. Te Camilla Diagne am na profil boobu, parce que ba mu demee Miss Planète, elle avait gagné le prix top modèle, donc am na chance bu bëri pour gagner foofu noonu. Am na aussi best national costume, foofu ñu ngi fa jël quatrième. Donc buñ góorgóorloo, mën nañu am première place bi, mooy tenue traditionnelle bu gën a rafet, genre yooyu. Am na aussi tenue de soirée. En grosso modo, pour ngeen voter Camilla Diagne, da ngeen installer application bi nga xamante ne mooy Miss Univers, ngeen yokk ci E, muy Miss Universe. Ngeen installer application bi, ngeen bind seen tur, seen sant ak seen numéro téléphone, ngeen créer compte soit Gmail wala iCloud. Boo leen duggee, di ngeen gis photo Camilla Diagne. Bu fekkee tapé ngeen Sénégal wala Ndeye Ngone Diagne, ngeen bës sur voter, maanaam couronne bi fu mu nekk. Merci.
D'accord, yaakaar naa ni mbokk sénégalais yéen a ko déggandoo. Ah, c'est un peu compliqué tuuti, ah, dana xaw a jël tuuti temps, mais dem leen ngeen soutenir ko. Doomu Sénégal la bu dem compétition ak yeneen doomu réew mi, réew yeneen. Donc si yéen la yaakaar. Donc temps bi ngeen di jël toog si TikTok bi benn 5 heures de temps, 6 heures de temps, jël leen benn 20 minutes ngeen ubbi seen compte, jël seen temps, après ngeen mën a dem voter. Wax nañ leen ko, am na foo xam ne c'est payant, am na foo xam ne tamit c'est pas payant. Da ngay toog seetaan publicité buy jàll benn une minute, 2 minutes, après nga mën a def li ngay def. Donc encore une fois, bu dee mën nga répété waat mbir mi rek, ak tamit bu dee comme ni nga ko waxee, da ngeen bëgg ñu leen soutenir, am ngeen seen numéro Wave bu la nekk tamit. Képp koo xamante ni bëgg na leen soutenir, daal di fay dugal 1000 francs wala 500 francs wala 10 000 am wala 20 000 am, lu leen waaye yéene rek tamit, après ngeen def ko. Comme yéen da ngeen def seen benn groupe boo xamante ni da ngeen taxaw pour soutenir Miss Univers. Mais dans tout ça, est-ce que tey ba muy dem, état beeg yooyu, est-ce que comme dafay représenter Sénégal, am na lu ñu ci jàpp ak yooyu, wala loolu jotut am?
Bon, ba muy dem nag, comité Miss Sénégal bi, ñoom Amina Badiane ñoo jël en charge lépp li nga xamante ne mooy voyage bi, ñoo ko daggal billet mu dem. Bu fekkee côté lu muy sol ak yooyu noonu yëpp, styliste yi bari nañ, damay bañ a def publicité, mais aussi war nañ mën def publicité parce que suñ doomu réew lañ dem jàppale ji. Ki nga xamante ne mooy Biz Collection, ki nga xamante ne mooy Amocha, ki nga xamante ne mooy Pape Bey Thiat Création, Alka mi nga xam ne moo ko ñëwal tenue bi mu sol bu muy départ, ak styliste yu bëri yoo xamante ne au fur et à mesure du temps ñu ngi leen di tagge si publication yi. À part ça, li nga xamante ne mooy état bi, Amina Badiane bind na leen ay lettres, def na ay demande, def na lu ne, mais réagiruñu. Donc côté boobu noonu am na benn faille bu mag a mag a mag boo xamante ne taxawaay bi ñu war a taxawee, taxawee wuñ ko. Ba ki nga xamante ne mooy Miss bi, beneen compagnie moo ko jël en charge si voyage bi, muy Ethiopian Airlines. Ñoom ñoo leen jël, alors que Air Sénégal mi ngi fi. Donc def nañ demande, def nañ procédure yu bëree baree bëri, mais vraiment mujjeewul fenn.
D'accord, léegi pour vote yeeg yooyu, à peine nit ñaata par benn yoon lay vote, wala ñaari yoon, wala ñetti yoon, wala ñeenti yoon vote bi, wala da ngay vote plusieurs fois?
Merci, la question elle est pertinente, ñu la ciy remercier parce que mënoon nañ koo fàtte. Vote yi, da ngay voté ba sonn, si yow lay dépendre. Fekk yaa ngi ak sa carte bancaire, vote yi daa am ay quota. Am na yoo xam ne mën nga ko def fois 1000. Tey bu ñu ko tey xaalis bu bëri, dañuy dem rek si benn catégorie nga xamante ne, comme par exemple best skin, boobu am na fa lu bëri, ñi def fa fois 1000, day doublé. Bu fekkee aussi People's Choice bi, boobu ñu ngi jël 12e actuellement, parce que depuis démb voté wuñ si yeneen rubrique yi lañ doon basé wu. Donc ne bu ñu amee tey cagnotte, fa lañ koy dugal pour mën a nekk ci top yi. Vote yi nag 650 la, benn euro la. Muy
650 francs CFA.
Waaw, benn vote, waaw.
Mooy benn vote.
Te 3 lay compter sax nag ci score bi.
Maanaam 130.
Très bien.
Benn 130 mooy compter trois votes.
Très bien.
Ok, kon boo defee 6500, muy 10 euros, di nga am plus de 30 votes.
Waaw, 30 votes ngay am.
30 votes mooy 10 euros.
Yes.
Waaw, léegi après da ngay joxe numéro Wave bi, man dinaa dugal 10 000 CFA, ma may leen ko. Bu ko defee man def naa 50 votes.
Merci beaucoup.
Wala du noonu?
Waaw, yow kay.
Parce que 6500 bu nekkee 30, man bu ma mayee 10 000, léegi dina nekk 3500. 3500 yi tamit dina nekk ay yeneen vote. Man daal sama kon participé naa daal. Waaw, léegi joxeel numéro Wave bi, koo xamante ni dina dugal. Man maa ngi dugal 10 000, bëriwul, mais bu ñu bëri defee comme man 10 000, 10 000, ñii 5000, ñii kii, dina doon vote yu bëri.
Léegi bindal leen ma 77 284 89 54, 77 284 89 54.
Loolu mooy numéro bi.
Mooy numéro bi, waaw.
Waaw, léegi da ngay joxe ci turu kan la nekk, pour ñi nekk ci diaspora bëgg leen dimbali. 10 euros bëriwul, 20 euros bëriwul, 5 euros bëriwul. Donc yéen ñi nekk ci diaspora bi, seeni ay doom ñoo dem compétition, def leen rek te Yàlla tax. Donc ngeen leen soutenir, parce que tamit pour gars yi mën a am ndam, Couleur Sénégal la ñu yóbbu. Kon ñun bu ñuy def, dañuy def parce que suñu drapeau la ñu bëgg mu kii. Te gars yi nee na ñu ngi ci vote yi, donc ngeen jàppale gars yi. Donc numéro bi c'est le 77.
284.
284.
89 54, Malick Ngirane.
284.
89 54.
89 54.
54.
Ok.
Yes.
Léegi waaw, man sama nelaw doyul, man dugal naa 10 000. Waaw, dem na Malick Ngiraan.
Ñëw na nii, jot nañ ci léegi.
Jot nga 10 000 francs. Waaw, léegi boo amee sama beneen morom bu def 5000, keneen def 10 000, keneen def 3000, keneen def 20 000, keneen def 15 000, c'est des milliers de personnes. Loolu dina leen mën a apporter. Après ngeen def ay vote. Waaw, donc bu kenn xeeb 1000 francs, bu kenn xeeb 500 francs, bu kenn xeeb 10 000, bu kenn xeeb 15 000. Lan ngeen di soutenir? Du kii, du Miss bi, mais Sénégal ngeen di soutenir, parce que Miss bi dafa dem représenter Sénégal, parce que yeneen dëkk tamit dañoo ñëw représenter. Waaw, bu ko defee Sénégal bu gañee, dañuy wax ci adduna bi ne Miss bi amoon bërëb sàngam, Miss Sénégal moo ko gañ. Donc loolu sunu mbégte lay doon. Donc Yàlla na leen
Merci, merci Fatima. Fatima yónnee na ma 3000. Merci
beaucoup. Da ko yónnee 3000. Waaw, noonu la. Fu mu ne nii, ku yónnee bul wax lu mu yónnee léegi. Waaw, parce que gars yi dina am ku bëgg a yónnee 1000 francs mu bëgg rus, am na ku bëgg a yónnee 500 mu rus. Yéen ñi di seetaan live bi, 4000 personnes, numéro bi mu ngi noonu, 284 89
89 54.
Waaw.
284 89 54.
284 89 54. Waaw, donc képp koo xamante ni rek bëgg nga soutenir xale yi, ngeen jàppale leen rek te Yàlla tax. Waaw, ku am 1000 francs bul xeeb, ku am 1500 bul xeeb, ku am 500 francs bul xeeb, ku am 10 000 bul xeeb. Ngeen jàppale leen rek te Yàlla tax. Xam naa ni jamono neexul, mais l'union fait la force. Donc on est des milliers de personnes. Yow mi yore sax 200 francs bul xeeb. Waaw, 200 francs ñetti nit dana mën def.
Yónnee na ma 2000.
Waaw, bul tudd lu ñu yónnee. Yow neel mu ngi ñëw rek. Waaw, neel mu ngi ñëw rek. Bul tey kii yónnee na ma 2000, yónnee na ma 3000, parce que day am ko bëgg yónnee 500 francs. Du gaa yi ngi yónnee.
Waaw, kii tam yónnee na ma, waaw.
Waaw, fu mu ne nii gars yi tapote leen Wave booy yi rek, ngeen jàppale leen te Yàlla tax. 77 284 89 54. Même bu live bi jeexee tey, yéen ñi dugalgul, suba bu leen Yàlla dimbale seen Wave yi am dara, ngeen daal di continuer di leen support. Ah, donc am na ñu bëgg a dugal 1000 francs, nañ dugal 1000 francs. Am na ñu bëgg a dugal 500 francs, dugal leen 500 francs. Am ñu bëgg a dugal 15 000, dugal leen 15 000. Am patron yi bëgg am it may 50 000, may leen 50 000. Yéen ñi bëgg a may 100 000 tamit, may leen. C'est le Sénégal. Sénégal daal mooy concours. Xale yi noonu ñu ngi si seen ay élection Miss, donc mu ngi noonu. Ah waaw, donc soutenez les, soutenez les, soutenez les te Yàlla tax. Donc lu ngeen ci mën a def rek, ngeen jàppale leen. Malick Ngiraan au 77 284 59, bu ma juumul, et quoi d'autre, 5 89 54.
54.
Ok.
77. Tonton Kali, je veux passer un message parce que dama gis ne yeneen dëkk yi seen influenceurs yi ñu ngi leen di jàppale, artistes yi aussi. Da ngay gis koo xam ne day live, benn artiste ñëw jëndal ko 10 000 votes. Mais fii moom, wax dëgg Yàlla, am na ñoo xamante ne waxoon nañ leen ko, mais ba tey daal dafa mel ni ñi ngi waaj daal. Te affaire le 19 la vote yi di jeex, vote yi 4 jours rek moo ñu dese. Donc bareetul, ñu jàppale ñu si, ñu jéem a xool nu ñu koy voté lee.
Yàlla baax na de toute façon.
Même King Saliou, waaw, King Saliou bu ñu ko amee, wax dëgg Yàlla moom.
Même artistes yi bu ñu joxewul wala patron yi, sénégalais lambda bi rek bu joxee rek, incha Allah dana baax. Waaw, yéen bu leen yaakaar ci artistes yi, bu leen yaakaar ci ñi woote seen bopp yax bu rëy. Yéen yaakaar leen ci néew di doole bi, seen morom yi, sunu morom yi. Ñooñu bu nekk bu defee 1000 francs, kii def 100, kii def 200 rek, après dana am lu mu jur quoi. C'est ça quoi. Waaw, ñoom nag yore alal bu bëri, buñ ko déggee, buñ ci mënee def def, mais bu leen xaar dara si ñoom tamit, wax dëgg fa Yàlla, parce que ñoom souvent pour ñu def faaw ñuy tudd seen tur, di taf seeni photo. Waaw, donc nag mu ngi noonu naan maa ngi woo Mamadou, maa ngi woo Pathé, maa ngi woo Daouda. Ñoom loolu la ñuy bëgg. Waaw, donc nag, donc mu ngi noonu. Yéen ñii di seetaan rek ak ñi leen bëgg, bu ñu xeeb 500 francs, bu ñu xeeb 1000 francs, bu ñu xeeb 2000, bu ñu xeeb dara. Waaw, fu mu ne nii bu ñu toogoon fii di tudd tur léegi naan ñu ngi woo diw, ñu ngi woo diw, ñu ngi woo diw, léegi affaire bi plafonné. Mais man la plupart, man bu may live du ma tàmm naan ñu ngi woo diw, man tàmmuma loolu. Waaw, keneen ne yónnee naa, merci beaucoup. Donc yéen ñi yónnee yëpp, yéen nekk si live bi, ah, bu ngeen amee 200
Merci Dachi, merci Dachi.
Seen compte Wave 200 francs bu leen xeeb, bu ngeen amee 1000 francs bu leen xeeb, bu ngeen amee 500 francs bu leen xeeb, bu ngeen amee 5000 bu leen xeeb, Bu ngeen amee 10 000, bu leen xeeb lépp lu ngeen am pour yéene leen ko rek te Yàlla tax. C'est pas forcé nag. Waaw, lu waaye am rek nga bëgg dimbali xale yi, incha Allah rabbi yi ngeen jàppale leen. Ay ndaw lañu et puis donc mu ngi noonu, c'est ñun ñoo leen war a pousser, jàppale leen. Waaw, parce que mu ngi noonu, waaw.
Kii di laaj li ko dal, dara dalu ko. Miss bi dañ koy soutenir pour mu ñu mun koo voter quoi. Elle va super bien, elle se porte bien.
Waaw, mbir mi encore une fois vote la, te vote yi c'est payant. Donc ñoom dañoo ubbi benn bureau boo xamante ni xaalis bi ngeen di dajale, ñoom mën nañu dem foofu di ko fay, di ko fay, di ko fay. Donc c'est pour apporter soutien ak Miss Sénégal bi, ah, c'est juste ça. Donc mën ngeen continuer di leen jàppale si numéro bi en 77 284 89 54, Malick Ngiraan, turu Malick Ngiraan moo fa nekk. Donc soutenez les, soutenez les, soutenez les, jàppale leen. Dëkk bi métti na, mais jàppale leen ci rek te Yàlla tax. Waaw, jàppale leen ci te Yàlla tax. Xaaral ma jël sama jarbaat, xëy na am na lu mu si bëgg a dolli. Waaw, adduna Yàllaa ko moom, jàpp leen ci rek te Yàlla tax. Waa jarbaat, xanaa xale yi dañ leen bëgg a rëqal lu bari.
Waa Tons.
Waaw.
Sall ngaari lam tooru Bourguédé.
Ci loo ne?
Man sa lumière bi, waa Tons, compal ma ci lumière bi.
Kii nee na j'ai envoyé 20 000, je vais voter encore. Merci beaucoup yow mi envoyé 20 000.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Waaw, jarbaat, nga ni?
Tons, compal ñu ci lumière bi.
Jarbaat, génnal si li nga ne. Jàppale.
Ah, yaa
Temps yi yow sa bopp jot nga si lumière bi.
Ah Tons, fi mu ne nii damaa keefal, waaye nag miss bi, mbaa xam nga ne fi mu ne nii loo laal yow moo gën loo laalul.
Yàlla baax na.
Miss bi bu subaa boo moytuwul mu yeewoo première place de. Gisoo Malick a ngi ree rek, Malick daa kontaan.
Yàlla, non, c'est-à-dire ñoom it seen communication jàllul quoi, vraiment.
Vraiment, moom kay dafa yéex a ñëw. Malick, da ngeen a yéex a ñëw.
Jàllul, jàllul, parce que Miss bi en personne heure bi waroon na mën a dugg fii wax ak sénégalais yi, sénégalais yi gis ko, xam ne ni kii mooy Miss bi, ñëw soutenir ko, loolu yëpp.
Vraiment.
Da koy apporter bonus.
Man de yaa tax sax ma xam ne wàllum Miss ak concours daa am. Xam nga man aw ma jot déglu kenn.
Kenn xamul lu mu demee. Ok.
Te fii la nit yu am daraja yi.
Gars yi bëgg voter nu muy demee.
Vraiment, man maa ngi doog a comprendre affaire yi dafa am ay vote. Maa ngi doog a comprendre ne dafa am, dafa soxla ñu jàppale ko. Yooyu yëpp maa ngi koy doog a comprendre.
Kenn xamul, ah, kenn xamul vote bi da ngay fay, kenn xamuloon dañoo am besoin soutien, kenn xamul. Ouais.
Ah, yéex yéex nañoo ñëw moom kay. Ñu bëgg lu baax yi nañuy ñëw rek. Nañuy ñëw, fii la mburu mi di xoyom xoyome. Malick, yaa ngi yëgu weef bi, xale yaa ngi rëkk.
Xale yaa ngi rëkk kay, xale yaa ngi rëkk, macha Allah.
Xam nga boobu ngeen ñëwoon depuis.
Jàpp leen ci, jàpp leen ci te Yàlla tax, jàpp leen ci, jàppale leen la jeunesse.
Gars yi dinañ ci gën a jàpp, dinañ ci gën a communiquer. Nga ne voté ñaata jour moo ci des, Malick?
Vote yi 4 jours rek moo ci des, kay jaay ma.
4 jours rek moo ci des.
Waaw.
4 jours yooyu mën ngaa tëdd nelaw, ginnaaw ñëw nga ci panelu Tonton Kali. 4 jours yi des.
Mooy Sénégal.
Njaral sa yaram te xam ne waa Sénégal dinañ la wuyu si.
Dëgg Yàlla.
Léegi baax na, man dina am lu ma dugal léegi nii.
Ah, kay jaay ma, kontaan.
Waaw, mais bul wax sama tur nag. Xam nga fakir laa, damay bañ yi temps yi lumière Tonton Kali bi damay bañ ñu catu ba. Temps yi ay askase 1 million laay doxantoo, dama tekki.
Temps yi kay fa Bamba Maasa.
Yii toos, saa yi fan yi te bu ma ko ñawee nag toos ba war koo sol, xawaare laay woote. Toog ñu dar ma ni darmen dara.
Bàyyi bu miss bi ñëw kon ñu def ko xawaare bu rëy.
Loolu laay xaar, moom laay teeru jee miss bi.
Waaw.
Def ko waru pël ba mu solee garaam mbubb bi fu mu jaar naan ndeenee do. Noonu laa koy doxalee. Toos baa ngi ci suuf.
Waa rafet na jarbaat, yow amal jàmm. Allez, kontaan naa. Ok, encore une fois vote bi nu muy demee pour ñi bëgg voter, nu muy demee.
Malick, compte Instagram Léegi yéen ñi nga xam ne da ngeen di votel ki nga xamante ne mooy Camila Diagne, boo leen ko bëggee votel, da ngeen dem Play Store wala App Store, ngeen télécharger application bu tudd Miss Univers. Boo leen ko tapé ci barre de recherche bi di ngeen ko gis, ngeen yokk ci e parce que c'est en anglais. Boo leen ko télécharger ba pare, ngeen dugal seen tur, seen sant, seen numéro téléphone, seen compte Gmail wala iCloud, ngeen tijji seen compte. Boo leen tijjee seen compte ba pare, di ngeen gis automatiquement photo Miss yi. Boo leen gisee photo Miss yi, da ngeen dugg ci barre de recherche bi, ngeen bind Ndeye Ngone Diagne wala Camila Diagne. Non, non, doo bind Camila Diagne, Ndeye Ngone Diagne wala Sénégal. Boo ñaar yooyu boo leen ci bind, di ngeen gis photoom. Boo leen gisee photoom, ngeen gis fu ñu bind voté, di ngeen gis benn couronne bu nekk ci suuf ci digg bi, ngeen bës foofu noonu. Di ngeen gis People's Choice, le choix du peuple, ngeen voté foofu noonu, wala Miss Congeniality bi, wala Best Costume National. Yéenay xool daal, wala Most Photogénique. Yéenay xool fu leen neex ngeen voté ko, mais suñu sañoon ngeen voté fi nga xamante ne mooy People's Choice, c'est le choix du peuple.
Te actuellement best national costume bi aussi ñoo jëloon quatrième. Boo leen voté si ñaar yooyu noonu day gën a yëg. Sinon bu ñu tasee vote yi rek, vouloir tout gagner, c'est risquer de tout perdre. Donc ñu viser ñaar, au moins ñu am prix. Malick, waxal si compte Instagram bi. Instagram bi Camila Diagne la, Camila_Diagne. TikTok bi aussi Camila Diagne la. Léegi après bu ñëwee dinañ ko boole ak tonton Tali Kaliphone, parce que lii mu def nii nekkul lu yomb. Donc bàyyi na temps jox ñu ko. Donc ñi sant ko ma, macha Allah. Bindal leen ma merci beaucoup tonton Kaliphone. Le numéro, c'est le 77 284 89 54, 77 284 89 54, 284 89 54. Merci beaucoup tonton Kali. Waaw, loolu laa bëgg a gis de. Merci. 77 284 89 54 pour soutenir en masse la sublime Camila Diagne. Elle est allée à Thaïlande juste pour nous représenter. Elle est allée pour représenter les trois couleurs du drapeau national. Donc c'est à nous de la soutenir, de la montrer qu'on est de tout cœur. Malick Jossa. Jossa, waaw, bu duggee ñu jël ko de.
Yàlla na suuf sedd ci fay doon dund ah.
77 284 89 54. Am na ku wéeb léegi. Merci, merci beaucoup.
Yow miy dugg, Khadija, xaw ma lan ak lan. Bisimilah, lu la andi? Kaay ma jaay la, moo yónnee léegi si kaay ma jaay la. Khadija Rasoul.
Kali, man damay door a dugg si live bi rek, ma demandé pour nga commencé jël.
Nga doog a dugg, nga def demande. Looy def demande? Continue expliquer.
Léegi yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg a voter Camila Diagne, boo leen ma dégloo attentivement rek di ngeen mën a xam nan ngeen di def, parce que boo leen demee Play Store wala App Store, boo leen bindee application si barre de recherche bi Miss Univers, di ngeen gis application bi. Ngeen dugg, ngeen créer seen compte, ngeen bind seen tur, seen sant ak seen numéro téléphone, seen compte Gmail wala iCloud, yéenay choisir. Boo leen duggee tak, di ngeen gis photo Miss yi, mais ku nekk xàmmee na Camila Diagne. Boo leen tapee Ndeye Ngone Diagne, parce que Camila surnom la, je précise, Ndeye Ngone Diagne ngeen di tapé si barre de recherche bi, wala ngeen tapé Sénégal rek, di ngeen gis photom. Boo leen gisee, di ngeen gis fu ñu bind voté si couronne bi si digg bi, foofu ngeen di voté. Léegi vote bi nag, am na vote boo xam ne c'est payant, boobu moo nekk 650 francs, 3 votes lay compter. Am na vote yoo xamante ne fois 1000 la, c'est-à-dire boo amoon benn 120 000 mën nga ko voté, boo amee benn 500 000 mën nga ko voté, ça dépend. Donc nag yeneen dëkk yi gis nañ seen doomu réew yi ñu ngi leen di jàppale. Ñun nag amuñu état bu ñu jàppale. Te boo xoolee lii ci culture la bokk, parce qu'elle est allée pour représenter le Sénégal. Donc suñu couleur drapeau lay yóbbu, suñu culture aussi, parce que def na vidéo de présentation boo xamante ne lépp luy ethnie, lépp luy diversité culturelle, lépp li nga xamante ne moom lañ fiy def muy activité ak suñu différents secteurs comme patrimoine yëpp mi ngi ci dugg. Macha Allah, ay Gorée, ay Ngor ak yëpp suñu site historique yi, macha Allah, moom ay Lac Rose def na ko benn vidéo boo xam ne vidéo de présentation la. En plus de ça, elle est engagée, elle est sur la lutte contre le cancer du sein et du col de l'utérus. Képp ku xam Camila xam ne papaam cancer moo ko yóbbu. Boo duggee sama compte di ngeen gis ne dernière vidéo bi ma dugal mi ngi wax anam yi nga xam ne moom la papam génnee àdduna, moo tax mu gën a porter combat bi ba cancer dootul rey ñu bari. Donc 77 ngeen def 284 89 54. Di ci woo képp ki nga xamante ne mooy influenceur wala nekk star comme tonton Kali nu mu ko defee nii, ngeen defee ko noonu, ngeen jàppale ñu. Numéro baa ngi noonu, 77 284 89 54. Ndax Dompote sax si sot la bokk. Boo leen defee vidéo comme Titi nu mu ko defee, dañuy kontaan. Boo leen ko defee comme Demba Gisee nu mu ko defee, dañuy kontaan. Boo leen duggee sama live comme Mia Gisee nu mu ko defee, dañuy kontaan, parce que dañuy xam ne yëg-yëg la. King Saliou ñu ngi lay woo, Pape Matar Sarr ñu ngi lay woo. Def ko lu baax ngeen, macha Allah.
D'accord, donc mu ngi noonu. Ah, yéen ñi si bëgg jàpp, muy tey wala muy suba, numéro téléphone bi ngi noonu. Ah, donc yàlla na Yàlla dimbali ko ba li mu wuti mu am ko. Ah, yéen ñi ànd ak moom it, yàlla na leen Yàlla may ndam si seen li ngeen jógte. Ah, donc de cela rek ñu jaajëfal leen ba suba wala ginnaaw suba rek ñu ñëwaat suñ gën a yaatal.
Ok.
Ok, donc mën ngeen dem ci compte El Malick bi, ngeen abonné foofu, di ngeen gis actualité yi. Numéro téléphone bi mu joxe tamit pour Wave, mën ngeen continuer di envoyer Wave. Bu ngeen ko amul tey, suba am na, incha Allah, ngeen mën leen jàppale. Après bu ko defee, xëy na d'ici lors, xëy na Miss bi dina leen defaral vidéo et puis mu ngi noonu quoi. Allez, kontaan naa, Yàlla Yàlla defal la jàmm. Jaajëf.
Tonton Kali, kontaan nañ de. Kontaan nañ Rëy na torop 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 si ñun.
merci beaucoup. On est ensemble, jaajëf.
Parce que ñu bëri defuñu ko.
Jaajëf, jaajëf.
Kontaan nañ trop, yal na Yàlla fay la.
C'est grave.
Sama Instagram bi laay insister rek avant maa dem. Instagram bi Camila Diagne la, Camila_Diagne. TikTok bi aussi Camila Diagne la. Ngeen dem soutenir ko, dem si Miss Univers Thaïlande bi, ngeen dugg seen compte, photo Camila Diagne bu mu dugal, ngeen dugal couleur drapeau bi. Bu leen fàtte bind Sénégal parce que drapeau yi dañoo xaw a nduroo. Merci beaucoup, merci et merci tonton.
Jaajëf, jaajëf, au revoir, merci beaucoup, jaajëf. Merci. Donc ñooñu fale ñu jàppale woon leen, woo nañ ma sànq, donc fale ma yëgal leen sànq lañ ma woo, expliqué ma, ma ne Oh là là, dinaa leen woo.
Power off.
Fu mu ne nii nag, xam naa ni live bi damay coupé gars yi ba am lu ma lijjanti fii ah. Sëñ Pape, maa ngi naan xaaral ma fay li jël sama cas bi ñëwaat, mais comme yow ñëw nga, mën nga nekk di animé ba ma jot sama audio yi, après ñu ñëwaat incha Allah. Maa ngi lay siyaar, doom day sëñ Pape.
Sall ngaari ci loo nekk?
Ouais, ça va.
Maa ngi nii nekk ci guerre bu mag maag sama client yi nii. Di tontu message yee bari. Fi mu ne kay, laa ilaaha illallah. Fi mu ne kay message yee bari.
Bon, benn cas bi moom, benn bi mooy comme li fi amoon fan yële rek, benn femme bu jël ay xale yu jigéen yóbbu leen ci kër, di leen di cagatuloo.
Ah.
Keese chaque semaine mu fay leen. Kenn ki nag moom mu contacté ne moom jooy na ba wadd parce que dafa am ay doom te xëy na xam na lii bu si deewee baaxut ak mooy comme loolu rek. Léegi yónnee ma yenn audio, foog ma ne ko nag yeneen audio yi ak femme bi leen koy def loo photo bi ñu taf ko fii ne daa nga. Xam nga fàttaliku nga sëñ Pape, amoon na fi ñaari yoon. Mu toll nii mbiru caga ji dafa bëri Sénégal, rawatina Dakar. Mais yow boo bëggee nekk caga, demal nga nekk sa caga bopp, nga jaay sa bopp, yaa moom sa bopp. Mais lenn moo bon, nga nekk jeeg, nga jël ay xale yu jigéen tëj leen ci benn bërëb, ay xale yu góor di ñëw, ku tëddee joxe 15 000, 20 000, nga encaissé ba semaine bi jeex, nga yëkkati ay 60 000 ak yu kenn xamul di ko jox xale yu jigéen yooyu. Loolu du dëgg, du yoon. Moo tax ku koy def, bu nu amee sa photo dañ la fiy taf, ñu xam ne jabaru diw la ak yaayu diw. Xam nga bee passé ba mu amee tef nañu fii, man damay taf yooyu amul sutura. Boo nekkee sa caga bopp nag, yaa moom sa bopp, demal nga cagatu. Loolu du ma la taf parce que yaa moom sa bopp.
Dégg naa dëgg.
Boo nekkee ab caga, nga taxaw ci territoire di jaay sa bopp, loolu tu es libre, duma la fi taf, sama yoon nekkul ci yow. Mais bu ma gisee ku jigéen nekk jéeg, am jabar, am jëkkër, am ay doom, mais mu ubbi fenn benn kër, dajale ay xale jigéen ñëwoon ne dañ bëgg nekk ay jànq, mu jël xale jigéen yooyu jox leen ay téléphone, ay nit di si woote, mu naan 20 000 la, 25 000. Ñooñu bu ñu ñëwee tëdd ak xale jigéen yooyu si journée bi, xale jigéen ñi dañuy tëdd ëpp 15 yoon. Tëdd bu ne 20 000, 15 000. Yow semaine bi nga ñëw nga jox leen ay 50 000 ak 60 000. Xale bu jigéen bi dafa jooy. Nee na non, nee non, mais laisse tomber. Dakar mu ngi yàqu. Dakar mu ngi yàqu, xiif bi fa nekk, coono bi fa nekk. Ku bëgg cagatu ji moom sa problème la, yaa moom sa aana jaay luy métti si yow lay jóge wax dëgg fa Yàlla.
Coono bee coono te day gën a metti.
Mais lu bon Mooy nit bu taxaw jël ay doomu jàmbur di leen cagatu. Loolu c'est puni par la loi, dañ koy tere. Mooy xaw ma exonérisme, xaw ma nan, am na nañ koy tuddee, sëñ Pape.
Procotionnel.
Déedéet, pour professionnel am na nu mu tudd, dina am ko commentaire léegi.
Procotos xaw ma naka.
Déedéet, pronex xaw ma lan, am na nu ko tubaab bi di tuddee.
Procosocoto.
Commentaire leen di caga su sew si, commentaire la leen wax la ma nu mu tudd. Proxénète. Proxénète.
Proxénète.
Am na caga bu tuuti bu bind proxénète.
Proxénète mooy ku yor ay caga di leen jaay.
Xale bu jigéen bi dafa jooy ba wadd, sama téléphone bi yëpp daf ko jooy.
Xale yi
Léegi le temps après am na tamit koo xamante ni dañ ko soode, Xaw ma Tëngéej la xew, xaw ma fan, yónnee nañ ma. Koo xam ne benn xale bu jigéen la, xaw ma dañ ko woo seen kër, mu ñëw foofu ñu soode ko. Ki ko soode ki dafa daw, dañ ko soode ba mu ngi hôpital. Am na ku ma yónnee sànq vidéo yi, mais daf ko supprimer. Ma ne ko man doo ma jox preuve ngay jox, mu ne famille bi, mu ne garaawul. Mais am na keneen ku ma contacté waat léegi, nee na famille bi waxul dëgg, mu ngi nii yónnee ma vidéo yi. Mu ngi nii yónnee ma ay waat encore yeneen vidéo. Fu mu ne nii maa ngi lijjanti loolu, après ñu ñëw ñu teg ko fi, ñu xool ku ko soode ki parce que dafa daw. Bu ngeen ko gisee Tamba wala Thiès wala leneen, xam leen ne dafa lakk doomu jàmbur ba mu ngi diggante dund ak dee. Léegi nag gars yi rek ma lijjanti cas bi suuf, après maa ngi ñëw.
Yàlla baax na. Man fi mu nekk nii maa ngi am lu ma doy sëkk ak barke, parce que comme man fi mu ne damaa gàdduwaat couronne d'or bi. Ñëpp a ngi woote fi mu nekk oode yi. Tabaar fakàlla macha allah, sango ne biram jigéen. Comme première saison bi dëbb naa ko ba mokk, léegi ñu ngi ci deuxième saison parfum yi. Képp ku bëgg a ooda rek dugalal sa ooda. Képp ku bëgg a ooda ci parfum yi dugalal sa ooda, ndax dëbb naa dëkk bi ba mokk, tabaar fakàlla macha allah. Réew mi moom wàcce naa ko ba zéro. Waaw, réew mi moom wàcce naa ko ba zéro, macha allah. Maa leen ne woon posé leen ooda yi, jëlatuma ooda. Fi mu nekk nag ooda yaa ngi takkar naase. Am na nag ñu ma yónnee seen xaalis, gis naa seen message yi, waaye duggaguma seen WhatsApp tontu leen. Xam nga boo yónnee xaalis, boo capturé day ñëw. Zel bi wan na ma ni yónnee ngeen ma xaalis, mais dinaa leen tontu incha allah, parce que message yi may tontu dafa bari trop trop, te ci suuf laay commencé jëm ci kaw. Waaye dinaa ñëw ci yéen. Dama bëgg seen xel dal. Damay bañ ngeen ne Mbaye de yónnee naa la sama xaalis tey ci suba waaye tontu woo ma. Yéen ñëpp laay tontu. Man moom tontu message moom ci business, nee naa la sama téléphone bii duma ci waxtaan Mbaye noo def, Mbaye sama fans nga, Mbaye yaa may daaneel, Mbaye yaay sama xarit. Téléphone bi xam nga lan laa ciy tontu? Pape Mbaye dama am ngénte, wala dama am takk, wala dama am céet, wala parfum laa bëgg a jënd, wala or. C'est que yéen bañ ngeen ko ba da ngeen yónnee jënd. Numéro yi yëgle ak numéro yi jënd or ak numéro yi jënd parfum dama leen xàmmee, bokkut ak numéro yi ambiance ak yi mbaboor. Yéen na seen xel dal, dinaa leen tontu yéen ñëpp bu soobee suñu borom. Parfum yi nag 100 dollars lay jar. Dama ne woon damay yokk prix bi waaye yokkuma ko. Dama ne woon damay yokk prix bi ndax boo indee 650 biteel nga jaay ko ci 3 fan. 3 fan nga jaay 650 biteel, tabaar fakàlla macha allah, war ngaa mën a yokk sa prix parce que natt nga sa bopp ba xam ne nit ñi bëgg nañ ko. Waaye man duma def noonu. Man même bu dee or bi sax, bu or bi yokkoo du ma yokk samay prix. Kon parfum bi duma ko yokk, 100 dollars yi laa koy boole yamale ko ci, tabaar fakàlla macha allah. Lenn lay yokk muy dose bi. Dose bi lay yokk. Xet gu neex gi nit ñi di coow, ñëpp di yónnee ay vidéo, ñëpp di def ay audio naan ma Mbaaye xet gi, xet gi, xet gi. Damay yokk xet gi mu gën a fort, gën a neex. Saa ngoone biram jigéen, li ma benn xale bu jigéen wax léegi, mu ne ma Pape Mbaye, ma ne quoi, mu ne ma parfum jigéen ñi neex na trop de, waaye góor ñi danga leen beral loxo. Lii de la ma wax nag fi mu ne xale yu góor yi, te man jubóowu ma ak góor ñi, waaye nee na ma daal góor ñi da nga leen beral loxo, ndax xale bu jigéen bi ñaar la jënd, benn pour jëkkër ji, benn pour moom, waaye nee na ma góor ñi dama leen beral loxo. Fi mu ne nag looloy sama problème actuellement nii, xaw ma lan la xam, mi ngi nii anamu.
Allo Pape, ça va?
Ah.
Def.
Lii.
Ça va bien, yaa ngi si jàmm.
Lii de la ma wax.
Yàlla na jeex ak jàmm ak salaam ba nga gaaw delluwaat. Puis pa boo demee danga leen di commandé huile bi.
Dégg nga.
Xam nga parfum bu nekk day am huile. Léegi nga ne leen nag ut huile bi bu góor bi ngay commandé huile bi. Man bu góor bi moom daf ma ne parce que man ut ok senteur ut dafa neex, day des. Bale moom oyof na, parfum d'été la, neex na trop, ñaar yëpp ay des, mais bu góor bi moom danga leen beral loxo.
Dégg nga, nee na góor ñi.
Neex na trop, man moom maa ngi ci bu góor bi. Neex na trop, macha allah, yëpp a neex. Yàlla na jar ak jàmm ba nga delluwaat.
Dégg nga lii, xam nga ne lii mooy sac. Nee na ma Mbaaya parfum bu jigéen bi neex na de, te jigéen ñi moom la nit ñi commandé, moom la nit ñi coow di yuuxu, waaye nee na ma bu góor bi toj naa réew mi. Waaye yow avec Mbaaya, xale bu góor dootul xasawati, xale bu góor say poxotaan dootul xeeñ, xale bu góor foo taxaw nit ñi dinañ la respecté, rawatina yéen xale yu góoru moodu moodu yi. Avec Mbaaya nee naa leen ñëppay set, ñëppay xeeñ lu neex, ñëppay xeeñ lu riis. Sëgëm jigéen ñi laa jaay parfum ñu yuuxu di coow seen bos, di def ay vidéo naan ma Mbaaya sa parfum yi, sa parfum yi. Ñi jëndal seeni jëkkër nag ñoom bu ñaari parfum yi ñëwee dañuy xeeb seen bos ndax valeur góor ñi. Te fii laa taxaw diggu Dubaay, ma ne leen yéen góor ñi, defaral naa leen parfum boo xam ne dama leen beral loxo yéen góor ñi.
Ma ne leen yéen góor ñi dama leen beral loxo. Tey jigéen a jënd ñaari parfum, benn pour moom, benn pour jëkkëram. Mu ne ma paaye mbaaya bu jigéen bi neex na trop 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 trop, kontaan naa. Waaye góor ñi da nga leen beral loxo parce que góor yaramam day dëgër, góor yaramam day mën a sëcc, góor ay pàqam day mën a gëgë gëgë gi, góor day gaaw a ñaq, góor deretam dafa foor, góor ndoxam dafa, góor daal foog nga defaral ko lu foor. Te lu foor loolu nag ngeen ko mën a am, kenn ngeen ko mën a am ku dul Saa Ngoone Biram jigéen daaw Ngoone Mbooj Mbaay pend machine mi daan way taayaani dammel. Moo tax xale bu góor bu jot sama parfum rek, yow da ngay tëgg sa bersi. Xale yu góor yaa ngi dóoru. Boo gisee sama vidéo yi ak audio yi baari, góor ñee ci ëpp doole. Anamu sax, xaaral ma xoolati.
Allo.
Kii jigéen la de.
Noo def?
Jigéen ñi, may leen ma tuuti ma xool góor ñi.
C'est vrai, Pape, maa ngi lay delloo ziar depuis que baax a baax, macha Allah, merci beaucoup. Jot naa ci parfum bi moom, macha Allah, naa ñaan soo bëggee dëgg dëgg loo ci wax rek am nga loo ci bàyyi, macha Allah. Xet gi neex na lool moom, xeetu parfum moom man lu mu foor ma xet naa am na ñuy bañ fooraay gi, waaye man moom lu mu foor wala lu mën a dégage ci ginnaaw ma xet ko. Ñu problème mu valeur moom ci lu muy jar prix duñu xaajale déedéet. Parfois lu muy jar 200 000 ak 300 000 laa jëmale. Bu ma yoree njëg kay man li muy jar intéressé man na xet gi neex rek, macha Allah, xet gi neex na.
Dégg nga.
Nga andi yeneen.
Tabaar fakàlla nii daal laa dëkke sa sàll ngaari lamtoor la bul géde. Xale yu góor yi ci Amérique, tabaar fakàlla, macha Allah, nee naa leen kenn dootu leen xeebati. Xale yu góor yi ci Amérique kenn dootu leen a tuutalati. Xale yu góor yi ci Amérique kenn dootu leen a wax lu ñaaw. Xale yu góor yi ci Amérique fu ngeen bëgg a dugg di ngeen fa mën a dugg. Xale yu góor yi ci Amérique ku ngeen doxaan dina nangu. Xale yu góor yi ci Amérique fu ngeen taxaw di ngeen xencu seen bopp, naw seen bopp. Avec Mbaaya luy doy day doy. Dëkk bi dëbb naa ko ba mel ni sungufu suuna ci seeni parfum. Wax fa dëgg Yàlla nag, seeni message bari na, waaye actuellement maa ngi jëlaat message yi parce que maa ngi nii ci yoonu Dubaay bi. Léegi léegi ma yegg si bu soobee suñu borom bu tedd bi, rabbi zul jalaali wal ikram. Dama ne 404 543 5768. Actuellement ubbi naa bunt yi, ubbi naa téléphone yi. Ku commandé wul nga bàyyi ba parfum yi jeex. Su ma toogee ci live Californie bii daat ne parfum yi jeex na, su ngeen ma woowee dama leen naan jeex na. Te fi mu nekk nii, su ma jógee Dubaay nii ba ñibbi Amérique, damay waaj yoonu Afrique. Xam ngeen ni décembre bu jotee mbaaye Gambia lay dem. Te bu ma demee Gambia, xam ngeen ni damay yàgg Gambia ci kattanu suñu borom ak mbaaxam ak yërmandeem. Mën naa fa def 2 mois ba 3 mois ba 4 mois. Donc su ngeen jëndul ci décembre bii sama voyage Dubaay bii, su ma ñibbee dans 4 mois ngeen di mën a am parfum. 100 dollars lay jar. Ku am sa jëkkër nopp ko te bëgg ko, jëndal ko ci. Ku am sa frère, jëndal ko ci. Ku am sa jabarit, jëndal ko ci. Ku am sa yaay, jëndal ko ci. Ku am sa tante, jëndal ko ci. Mbaa yaay jaay parfum yi, te ni mu koy jaayee kenn du ko ko jaayee ci àddina. Dama lay jaay parfum, neexaluma la, xamoo ma, xawma la, sexaluma la suukar, sexaluma la lem. Dangaa liggéey sa xaalis mu lew la, doon lu metti pour am ko. Ma dem jënd sama marchandise indi ko, ma taxaw ci live di ko jaay. Ma ne la su ma la ko jaayee, sama adresse ang ci kaw. Soo ko xeeñcoo neexu la, takkaat ko ci kees gi nga delloo ma ko, ne ma mbàyyi li nga ma jaay bugguma ko. Nii laay jaayee lu baax, nii laay jaayee lu neex. Soo ko xeeñcoo te neexu la rek, bul débat, WhatsApp ma message, dugal ko ci box bi ne ma mbaaye bugguma ko parce que la ma ci yaakaaroon amul. Waaye nag Yàlla ci mbaaxam ak yërmandeem ak sama bëgg lu baax tax na képp ku ma jaay rek dangaa yuuxu tëgg sa gémmiñ ne da ngay dolli. Fii la amee ci Saa Ngoone Biram jigéen daaw Ngoone Mbuñ Mbaay pend masin mi daan way tayaani damel. Yéen ñi nekk Gàmbi nag, def leen ndànk, maa ngi ñëw te wulis waa ngi dikk si, incha Allah dinaa leen indil wulisu parfum. Kon képp ku nekk Europe mbaa nga nekk bitim réew mbaa nga nekk Angleterre, Sweden, bu yeboo nga wax sa mbokk mu préparé, maa ngi ñëw indi parfum yi. 100 dollars la, da nga koy calculer ci dalasi. Su ma ñëwee nga yónnee, incha Allah ñu jox la ko say mbokk sibal la ko, dëkk bi daal di yëngu. Laa baroon sekk réew mi yëngu na. Californie tey ñaari kaala kaa, waaye benn bi ñemewu ma koo laal ndax fi mu nekk nii Landing Savané Ak Simon Faye dañoo xuloo. Dégg naa dañ nekk ci diggante bàyyante ba dëkk bépp di ko coow. Landing Savané ak Simon Faye dañoo xuloo, ñu ne xuloo nañ, ñii naan xuloo wuñu. Tey fi mu ne policier yaa ngi say boo duggee ci ñoom, te maa ngi dem Afrique fan damay bañ ñu koj ma ci mbedd mi, te léeg-léeg avion bi day ñëw ba ci dëkk boobu daal di fay taxaw def fa escale, te mënuma ci dara, ci billet bi la bokk. Xam nga fi ma waxe? Waaw, moo tax fi mu nekk nii daal, fi mu ne bëgg naa cee wax, maa ngi muut muuti, sama biir baa ngi daw. Dem naa ci douche bi ñetti yoon pour bëgg cee wax, waaye dama xalaat ni décembre jot na te Landing Savané ak Simon Faye, dégg naa ñee ngi naan juboo nañ, juboo wuñu, bàyyante nañ, bàyyante wuñu. Nga bëgg a dugg ci policier yi, te policier Afrique bokkul rek suñuy policier dëkk. Ñun suñuy policier dëkk da ngay jàkkaarloo ñoom di leen saaga, ñu naan la thank you, di la raay, di la fóon. Fee dañuy dóore, ay yat la ñuy yor, dañ lay git a ŋaas dóor la. Waaye fi mu ne li ma bëgg a wax metti na, rëy na. Kali fi mu duggoon sànq fa mu laal foofu la. Wax fa dëgg Yàlla mën nañ ci débat, waaye ah.
Yow Kali, nuyu naa sa waa tim bi. Yow Pambaay, yow xale jigéen ñi ñu jaayloo seen bopp di leen fay weeru dee 60 000, loolu duñ ci wax.
Damay dem Afrique, wóorul.
Déedéet, loolu moom.
Cege ji dañ may cege ji dañ may fekk ci mbedd yi di xeex ak man.
Caga daa am fit. Caga fu mu amee fit? Caga fu mu Man ni ba jamono yi neex, ana xale ak di wër ci ay appartement di jaay naan bi bëgg na bi bëggul bii, luy problème bi?
Cege ji dañuy xeex ak man. Ah, fi mu ne dégg naa fi mu ne caga ji de, caga ji dañ leen fay le impôt, te dégg naa Landing Savané Sombel fay ne Sombel nee nañ nañu fay.
Dañuy séré, yow ngay ambiance. Man naa xaaral bàyyi ma teg seen micro, bàyyi la nga.
Ambiance su ma de.
Te parfois bi ma la doon wax ne la nga may ma ci nga bañ. Xoolal sama basa ngi nii, sama góor daa demoon màkk indil na ma. Barki yeneen bi bandi woo sax, mais aka neex. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Aka neex, aka neex.
Jëlal sa lumière.
Ah, man ba ma amee lumière yàgg na ma la laa baram.
Dañ lay jox sa lumière.
Xale Cees kaay benn dëkk.
Kaay nag mox la, gis nga laa baroon. Affaire cagatu yi dina gën a bari ci dëkk bi. Laa baroon, dëkk bi dafa metti.
Mam Kumba ngi noonu di la nuyu, sa jigéen borom M7 Faramareen.
Maam Kumba mu baax mi, laa baroon, dëkk bi dafa metti de.
Non, yëngu na, yëngu
Yow nit ñi di ñaanaatu ay 1000 francs ki 2000 lañ lay ñaan. Démb bi Kaliphone fayee laay fam bi.
Loolu nag démb la, ça n'a rien à voir ak dëkk bu doxul. Gis nga sénégalais da cee bëri ñoo xamante ne nii, à part blague, dañu ñàkk jom, dañu bëgg lu yomb, dañu bëgg facilité. Au lieu ñu dem toggi seen xata xarandelle gi, dem toggi seen xutu xata yi, dem liggéeyi, mais dañuy toog ci kaw nit ñi, wéer seen lépp ci kaw nit ñi. Man de démb reeru ma, bu ma amul 1000 francs bu ma reere. Te yow connexion bi da nga koy jënd à 1000 francs pour nga mën a connecté, pour nga mën a ñaan 1000 francs. Te yow ordonnance bi ngay ñaan pour sa doom, da ngay jënd sa connexion, yor sa téléphone bu baax, comme ni la kay wax démb, ban téléphone nga yor? Nga man Samsung laa yor, Oppo laa yor rek, Apple laa yor. Xale jigéen ñoo war dem liggéeyi. Dañu bëgg lu yomb, dañu bëgg facilité, dañu bëgg wéeru ci kaw nit ñi, bëgg nañu luxe, bëgg nañu sañse, bëgg nañu ku tëgg soirée ñu dem, bëgg nañu daal bu bees ñu génne ki, te nangunoo liggéey. Boo bëggul liggéey nag te bëgg sañse, bëgg daal bu rafet, bëgg takk ci or yi, bëgg takk xeeñ ci parfum yi pambaay di jaay, te liggéeyoo, da ngay dem nga jaay yàpp. Lii rek moo fi am.
Waa léegi nag Maria Sine may sa bige.
Waaw.
Dëgg la de, li nga wax dëgg la, waaye problème bi mooy xale yi ñu ci bari bëgg nañoo liggéey, mais amuñu opportunité nag. Xam nga bërki démb man bi joojo golow ubbee këram gi, bi ma ko seetaanee, man ci laa ne man bàyyi naa xas waa Afrique ci ñàkk a jom, parce que xale yi jigéen yi nga gis ñu ñëw, ñoom ñëpp yor seeni kaye ñëw di wut si lu ñu liggéey, nga xam ne ñii bañuñu liggéey, dañoo amul opportunité. Xam nga ni ku jigee ba Tamba ñëw ba Géejawaay pour salaire u 30 000 wala 50 000, xam nga ni kooku bu gisoon lu mu liggéey Tamba du ñëw. Côté boobu foofu tamit dara na ngi dara nga fa de. Léegi nag
Gis nga la nekk Dakar ci population, la nekk ci population Dakar gi, la ca nekk ci ay xale, kenn xamul nu mu toll.
léegi
Ñu demoon ca jaaykat boobu di jaay parfum ci Maison Rose boobu joojo, genn wàll gi Sénégal lañ dëkk, Dakar lañ dëkk, jógewul ay Tamba ak ay Kaolack. Nañ waxante dëgg nag mbaaye, bu dëgg jotee nañ ko wax. Xale yi nañu dem wuti ay liggéey, jéem a liggéey. Restaurant yaa ngi fi.
Am nañu ci ñàkk jom nag. Xola.
Am na ñu ubbi ay, gis nga léegi Sénégal dañu ubbi ay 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 magasin def fa ay machine à laver, dem di fóot passé ñu lay fay.
Kaay kaay ma wax la kaay ma wax la. Gis nga gis nga gis nga Chéri d'amour, gis nga Maria Sine may sa bigi, chéri d'amour, am nañu ci ñàkk jom ñoo xam ne sottee tekkee leen ñorul ak sotti. Ñoom dina bëgg lu yomb, mais am na ñoo xam ne moom dañoo am jom, am jom joo xam ne, mais amuñu opportunité, parce que da ngay xool, man gis nga saa boo gisee man at mu jot ma dem Afrique, Su ma demee Afrique, damay gën a sant Yàlla, apprécier li ma Yàlla may, parce que su ma demee Afrique, damay mën a xam ne man ndakate Yàlla am na lu ma wërsëgal. Parce que boo nekkee Amérique wala nga nekk bitim réew, yow da ngay xool di gis ni yow amoo dara, parce que da ngay gis ñu la ëppale, nga xeeb li nga am. Mais yow soo demee ba Afrique, nga gis sa moroomu góor bu toll ni yow, ngeen maase jamono, maase ak mu sol dàll yoo xam ne dafa dox ba talon bi jeex, ñii yenu ay chargeur, ñii yenu bant def ci ay lunettes ba mu fees dellu, topp ci naaj bu tàng bi. Te man Mercedes laa yor di ko dawal, Mercedes 27 millions, climatisé ko ba mu fees te ba mu sedd guy. Diggante sama chambre hôtel ak Mercedes bi, tàngaay boobu rek antanu ma ko. Diggante boobu pour génn ci néeg bi, sama appartement hôtel, pour dugg ci oto bi, diggante boobu rek antanu ma ko. Nga génn ci mbedd mi nag, gis ko taxaw ci tali bi di dàqanteeg mbedd mi, di dàqanteeg oto yi ndax musuwaaru Kleenex bu saafa 1000 francs. Ñii di ja, man damay gis sax ba gis ku teg plateau biti cola di ko jaay.
Li ci ëpp góor ñi la. Li ci ëpp man jigéen laa de.
Góor ñi Da ngay xool, da ngay, mais tamit jigéen ñi tamit da ngay gis jigéen joo Mais di nga gis jigéen boo xam ne, kaay ma wax la nag, baron, jigéen ñi tamit kaay ma jigéen, baron, kaay ma wax la léegi, baron, kaay ma ñamal la jigéen ñi, kaay ma ñamal.
Gis nga li tubaab dañuy ñuy liggéey de, man loolu La baron dafa soxor fekk sax.
Kaay ma ñamal la ci jigéen ñi, Mariasine may sa bigge Lati Diop dégeen Dama ne Lati Diop dégeen mbaay, Lati Diop dégeen mbaay, kaay ma ñamal la ci jigéen ñi.
mbaay yu nangoo liggéey. Yàlla mu xaral parce que dama ko Loolu neex na.
Jigéen ñi.
Waly Ballago Seck ak Mame
Déglu ma, faramaareen bi, kaay ma la ma ñamal la ci jigéen ñi. Xam nga góor ñi sax am nañu ay verre yu jar 1000 francs ki nangam. Jigéen ñi banaana bi ñuy yor day ñuul ba mel nii taatu këriñ. Mais ñàkk espoir moo tax ñu yor banaana bi di ko jaay ak mandarine. Man am na xale bu jigéen boo xam ne dafa mel ni dañ ko naan day ñëw fi, del ñëw fii pour fi ñuy raxasee oto. Moo ko fekkee ci raxasukaay oto bi, lu mu yoroon ci mandarine dama koy jënd. Xale bu jigéen bi day taxaw di jooy, mujj gi day jékki-jékki ñëw naan leen ndax kii ñëw nag te soxlawu ma ko, mais dama koy yërëma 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 yërëm boo xam ne da nga koy gis. Sëru vax la ñuy def, xartumu Lagos, musóoru, non non.
Ay jar xool, déggoo li ma la wax, gisoo boo
Baron Afrique, baron, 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 Mariasine, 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 Afrique metti na, Afrique metti na, nañ leen yërëm. Afrique moom ku leen yërëmul, Afrique dañuy jar na, metti na.
Yàlla baax na. Waaw, léegi maa ngi lire si journaux yi.
Lu xewati?
Jëkkëru Mia Guissé bi dafa génnati.
Ay, ku ma jox sama lumière laay bañ. Lu mu def?
Ci boppam moo dem ci page Facebook am. Xam nga man la plupart nag damay dem Facebook di lire.
Fa lay xoyom xoyomee nag Facebook.
Ma gis Facebook am publier na il a 10 heures de temps les comptes personnels am. Mu bind: fi ma toll nii moom sama muñukaay jeex na. Bis bu ma defee li ma waaj a def, bu ma kenn wax waroo ko woon def. Waxoon naa leen ngeen bàyyi ma ma cool. Il y a des gens qui ont menti sur moi et depuis on me demande toujours de me taire. On m'insulte, on m'appelle, on m'invente, on invente des histoires et je devrais rester silencieux pour ne pas faire de bruit. Mais soyons honnêtes. Si je reste calme, ce n'est pas par peur. C'est par respect pour ma fille et pour ma paix intérieure. Mais am na ay limites. Nee na ce qui me choque le plus, ce sont pas les mensonges, c'est le silence lâche de ceux qui voient l'injustice et qui ne disent rien. Foofu Mia Guissé lay wax. Ceux qui savent la vérité, mais qui préfèrent tourner la tête pour ne pas perdre leur petit avantage. Foofu Mia Guissé lay wax. Nee na et parlons clairement. L'un des premiers derrière tout ça s'est affiché, il a utilisé mon nom pour se faire sa propre promo. Foofu Mia Guissé lay wax, pour attirer l'attention sur lui. Et évidemment, derrière lui, il y en a d'autres toujours là pour ajouter du poisson, toujours dans l'ombre. On me dit souvent, tourne la page, avance. Mais comment tu veux tourner la page quand c'est la page elle-même qui te suit partout? Foofu Mia Guissé lay wax.
La page me suit quand je sors manger. Maanaam Mia Guissé moo ko teg bët. La page me suit quand je fais mes activités. La page me suit dans mes boîtes vocales. La page me suit dans mes messages juste pour m'insulter. Te du kenn si yéen ku nangu ñu teg la benn si li ñu may teg sama kaw. J'ai quitté mon pays. J'ai laissé mon travail. J'ai changé d'environnement. J'ai fait tout ça justement pour tourner la page, pour protéger ma fille et ma dignité. Mais cette page-là refuse d'être tournée. Elle me poursuit. Elle de mooy Mia Guissé ba léegi. Elle insiste. Elle frappe à ma porte, même quand je cherche la paix. Alors, aujourd'hui, je veux arracher cette page-là. Déchirer, enfin finir une bonne fois pour toutes par la haine.
Ah,
Parce que ñi ma sekkal amuñu rusukaay. Xaalis jaral na leen lu nekk.
Ay ay ay.
Mais parce que j'ai droit, moi aussi, à la tranquillité, au respect et la vérité. Et pour ceux qui continuent à se cacher derrière des faux comptes, votre anonymat n'efface pas votre lâcheté. Ce n'est pas moi que vous attaquez, c'est votre problème, propre conscience. Nee na nag, je parlerai quand je veux. Danaa wax saa yu ma bëggee. Où je veux, et je dirai la vérité, même si cela brûle. Ceux qui mentent pour exister, je demande un procès public, une émission ouverte où tout se dit. On pose tout sur la table. Message, audio, vidéo, on montre tout devant tout le monde. Comme ça lépp jeex, ñu mën a nekk ci jàmm. Chacun verra qui a menti, qui a manipulé, qui s'est caché et qui disait la vérité depuis premier jour. Léegi nag, jëkkëru Mia Guissé mi tudd Maabo moo Page Facebook am.
Procès public quoi.
Waaw, moom daal maanaam ci xol bi.
Procès public la bëgg nee na.
Bu ko waxul dara xaru.
Am Dina ko wax de.
Waaw, nee na foog mu wax.
Dina ko wax.
Day passé ba frère Mia Guissé génnee def émission, tuumaal ko ni doomu Mia Guissé fekkoon na papa ji ak beneen jigéen ci kaw lal. Dafa bindoon ci post Facebook am ne suba jox naa leen rendez-vous, ma leeral lépp.
Mag ñi
Am ñu ko ñaan mu bàyyi mu sedd. Mais une semaine la def ba 2 semaines, mais waa ji daal foog mu wax. Waaw, mu ne nii mer na. Am ñu doon wax ne que nañ ko wax ci olof. Yéen ñi ko laaj ci olof. Maanaam jëkkëru Mia Guissé bi di Maabo, page Facebook am a ngi nii, foofu laa liiree, liiruma feneen balaa ñu naan kali ku ko bind kiiwul. Page am Facebook am foofu la bind. Nee na Mia Guissé dinaa jàkkaarloog moom. Dinaa won Sénégalais yi que nekkul ci dëgg, moom moo nekk ci dëgg. Nee na sonn na, dee na, damm na, taay na ci coono biñ ko teg. Gëmloo ay Sénégalais ay fen ba tax Sénégalais yi bëri ay mere. Te Yàlla suñu borom xam na ne dëgg bi buñ ko waxee loxo daj gémmiñ. Nee na daal fu mu toll nii Sénégalais yi bés bu ne ñu ngi koy naan noppil, noppil, noppil. Boobu ba léegi nag mu ngi xool ci doomam moo tax mu noppi. Mais fu mu toll nii sës na. Wax daal moo ko dese te dina wax te bañu si sax ba ñu dem tribunal ñu àtte mbir mi devant tout le monde, ñëpp ñëw toog, ñëpp ñëw déglu. Génnee audio jotee, audio dina génn. Bu génnee vidéo jotee, vidéo dina génn. Wax daal bu jotee dinañu wax ba ku dund jour boobu daal di nga xamante ni dégg nga lu nee na daal incha Allah rabbi yi nit ñi poussé nañ ko, mënatul noppi. Mën na nekk tey wala suba wala gannaaw suba, mais fu mu toll nii daal xejootul pour denc lu nekk ci biir xolam bi. Faaw mu génn, bu dee émission la sax faaw mu def émission bi. Fu mu toll nii daal Beneen saison ubbi na ci diggante Maabo ak Mia Guissé. Lii tey si suba la ko bind. Bala tey si ngoon.
Waa léegi moom moo bind lii yëpp kali. Kii mën na bind Rédaction.
de wax nay bal de moom.
Man nag li may wax waxuma ko pour moom de. Ndax dégg naa Atlanta la dëkk te man taluma dajeeg moom di xeex, gis naa ko ponkal la. Dégg naa Atlanta la dëkk te joolaa la xaw ma moom, defe naa joolaa la xaw ma, ñoom duñu ay joolaa moom mi yaa gise. Damay bañ dajeeg moom ci mbeddu Atlanta yi may jaay sama parfum yi mu may dóor di toj sama biteelu parfum yi may perte. Waaye waxuma ak moom bu ko kenn moomale wax ji. Man li may conseil léegi yéen xale yu góor yi, bu leen di gaaw a fase seen jabar yi. Jigéen dafa bari avenir, te avenir bi ci jigéen doo ko xam, ndax jigéen Yàlla dafa làq ci moom lu bari. Tey da ngay nekk ak jigéen nga xeeb ko, minimiser ko, tuutal ko, doyadal ko, bien vrai que yow yaa ko takk, am loo ko jàppalee, am loo ko defar, nga xëy xeeb ko, bàyyi ko mu dem, mu dem defaru ji, Yàlla jàppale ko mu génn mel nu raw na mu meloon ba nga koy takk. Nga amee obsession toog di ko xalaat naan kii maa ko defal nangam, kii fii laa jaar ak moom, kii fii laa jaar ak moom, duma nangu keneen jëfandikoo ko. Day tax yow doo am jàmm te moom it doo ko may jàmm, parce que ñàkk bi ngay ñàkk am jàmm mooy yow da ngay jël ni kii tànk détruire ma ko ndax maa ko defar duma am jàmm. Te boo jógee pour détruire ko te moom destruction jotul, da ngay indi sa bopp problème. Man lii ma gis nag waxuma waa ji de, bu kenn taf sama photo taf sa photo naan mbaaye nee na damay bañ mu dajeeg man ci mbeddu Atlanta yi di ma dóor. Te waaje ku ko xool xam ne dafa baax, jantal la ak sikkim bu rafet bu am maanaa beeg tuñ yu xonq yi, jantal mi yaa delluwaatal nga sëy ak sa jëkkër ji dalaa nopp. Waaye man li ma gis mooy waa ji dafa doyalul ci xale bu jigéen bi, te xale bu jigéen bi nag wax fa dëgg Yàlla dafa gën a jongama. Xale bu jigéen bi dama seetaan benn vidéo, te defe naa mooy vidéo bi muy sëy ak waa ji teg glacière yu ndaw yooyu def ci kaldu booba, mi ngi mel ni soqkatu dugub. Wax fa dëgg Yàlla biñ toggee ci place bi mi ngi mel ni soqkatu dugub. Kooku bu la ñaanoon baat mën nga ko fase ba fase yaayam ak papaam, fase ay mbokkam, fase waa kër ga, ndax booba defaruwul. Waaye xale bu jigéen bi ba ma ko gisee Gàmbi bët ak bët ca xewu Faatu Kamara mu Alaaji Siise, maa gis xale bu jigéen bi bët ak bët diggu Gàmbi. Xale bu jigéen bi siggi na, xale bu jigéen bi njool na, xale bu jigéen bi jekk na, xale bu jigéen bi formam bi rafet na, xale bu jigéen bi dënnam bi fees na, xale bu jigéen bi souriram bi ay xeeti yaxi bëñam rafet na, xale bu jigéen bi am na charmante, xale bu jigéen bi jongama na jongama joo xam ne maa ngi ko topp man di ratatati mel ni ku mbékkee magnétophone. Maa ngi koy soog a gis, mosuma koo gis. Mu gis ma ne ma allo Pape, ma ne ko Beyoncé nii de laa ko doon wax. Daf ma ne allo Pape, xam nga man maay ko ne tout ñëpp ma xam. Mu ne ma allo Pape, ma ne ko way yow Beyoncé. Dama koo toppa toppa toppa. Mi ngi wax benn xale bu góor sax naan ko ma joxal ma Pape Mbaye ay euro, mais man lijjantiw ma xaalis ba mu ma doon may. Mi nga wax xale bu góor bi naan ko yow joxal ma Pape, xam nga man damay koy man dama leen di woyaan fu ma leen fekk artistes yi, waaye moom lijjantiw ma xaalis ba mu wax waaje ay euro la ko wax pour mu jox ma, waaje jox ma ay dalasi. Xam naa danaan comme que da nga bari wax te xale bu jigéen bi dugg na ci waxtoom, xaaral ma jox la dalasi. Ma xool la ma waaji jox ma ne waaji mooy dóorkat, kii mooy bandi dëgg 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 dëgg. Mais xale bu jigéen bi Kaliphone jekk na jekk goo xam ne man day bu ma sëyoon ak moom mu xëy mel nii ma fase ko te mës a séq ak moom lal bi, ah dinaa ko dute de, dinaa ko. Léegi nag problème bi lenn la, comme xale bu jigéen bi amagul jëkkër, ku góor ki tamit amagul jabar, te am nañu doom, suñu bëggante waatee nañu ñaan rek ñu maye leen. Xale bu góor bi na ñaanaat ñu maye la.
Sëy bi moom mënatul baax.
Ku jigéen ki bëggul, ku jigéen ki bëggatul.
Non,
ah, ku jigéen kee bëggatul.
Non, non.
Non, sëy bi mënatul baax. Mia Guissé mënatul sëy ak waa ji. Ah, yow tamit.
Xale bu góor bi dina dof de.
Léegi ma wax la tuuti, nga may ma tuuti une minute, ma wax la.
Daf ko bëgg de.
Ma wax la tuuti.
Ah.
Gis nga, bu dee waxtaan wax dëgg ca la. Dañuy naan góor fulla. Mia Guissé yàlla na am milliard, yàlla na gën a rafet ci monde bi. Sama jabar la woon.
Ñaan na ma baat, may naa ko. Bu gënee rafet ci monde bi, sama yoon nekku si. Damay wuti ji sax ku gën a ñaaw si monde bi ñëw teg jabar jabar la. Mu am fulla, mu bañati teg bëtam ci Mia Guissé. C'est parce que nag waa ji boo gisee moom it muy yëngatu nii, Mia Guissé nii dafay dugal ay yu sew. Da ngay gis même ci ay Instagram am day dugal ay yoo xamante ni waa ji xam naa day dem yurndu Instagram ba naan sama ngi nii sama. Ñëw ci TikTok di gis Mia Guissé sol daggit yeeg di tourner di kii, mu ne sama ngi nii. Xam nga dañoo dund ba am doom.
Te kaay ma wax la, kaay kaay
bu doon tee si lal bi mu lay tegal, taqal la xaw ma bibet.
Kaay ma kaay ma compal la dara, kaay ma compal la dara nga continuer.
xaw ma yooyu ñu lay Bibet bi.
Nañ jëw, nañ jëw, nañ jëw, mani nañ jëw. Fàtte naa laa jëw, fàtte naa laa jëw, sàll ngaari, fàtte naa laa jëw, nañ jëw. Bugguma dulkat fenkat yi ndaanaa ni dama dégg déglu ndànk, dama la koy dee. Jox ma sa nopp bi, tourneel nopp bi, ñen ni nopp bi tourneel. Mia Guissé dafa caga. Xale bi dafa caga.
Mbaa yore baax na.
Dafa caga.
Moo tey di tourné waay.
Ak a caga.
Waa ji fu ne mënoo gis kenn.
Yéy yéy, dafa caga.
Waaw.
Yëfi caga lay def, xale bi dafa caga.
Moo ko tey naan ko nii.
Mia Guissé Kaliphone. Seeta clip bi mu clip ak Wally Seck.
Moo ko tey naan nii.
May ma, may ma, may ma, may ma, damay bëgg a jaaxle. Bébé xaw ma naka am na ci geste bu Mia Guissé def, barke alxuraanu karim. Damay xëccaat geste boobu, di ko xëccaat, di ko xëccaat, di ko xëccaat, di ko reculer, di ko reculer, di ko reculer, di ko reculer, ba man dama tiit ndax geste caga boobu, fecc bi ni mu ànd ak feeling ni xale bi def ndiggle. Waajaa yey kii daal na guerre bi daal, guerre bi daal na dem jëli ji arme, waxuma Poutine de.
Waaw.
Waxuma arme Ukraine. Na dem jëli ji.
Léegi ma daanal Ma daanal fi ma nekkoon.
Hitler, Hitler. Na dem jëli ji Hitler.
Ma daanal fi ma nekkoon. Góor da ngay am fulla. Man boo nekkee sama soxna, ak dox nga ñaan ma baat wala ma gis lu def wut ma may la sa baat, da ngay dox sa dox, ma dox sama dox. Rawatina bu ñu demee ba jàpp ne am nañu sunu doom, kenn dootuñu dégg ci détail. Te boobu ba léegi nag, wax dëgg fa Yàlla, déggunu Mia Guissé bind, dégguñu gi Mia Guissé wax. Waa ji daal moo mel ni ku tux boon rek, moom it rek di tourner gauche, di tourner droite, parce que dama dem ci page Facebook am, xool affaire waye di la fa def, xoolal lii.
Te du tux du naan nag.
Dem na.
Atlanta la dëkk, tuxul naanul.
di Capturer ay xale di ñëw si TikTok am, di nga ne di nga jooy ba wadd. Yooyu la capturer dugal ko si compte am, naan doomu xaraam yi di ma saaga yëpp. Yow ay xale yoo xam ne ñu ngi si TikTok bi, saaga nañ fi ku ne. War na capturer yooyu di naan xale yi Mia Guissé dafa yónni xale yooyu. Léegi xale yooyu tey mu capturer dugal, suba dina gis junniy message, ñooñu dina ko ni sa ndang-ndang bi dootul duggati fële. Lu si yoonam ci yooyu ay lire ay message yoo xamante ni doo fa fekk ñu ne la compte xaalis, doo fekk ñu ne la business, da nga fay fekk ay xale yu ndaw di la kookali, doo leen bloqué, nga bañ leen lijjanti. Mais nit da ngay am personnalité.
Nañ jëwaat, joxaat ma nopp bi, tourneel ma, joxaat ma nopp bi, joxaat ma nopp bi, tourneel dee ma tourné, su ma la nee tourné nopp bi, waaw.
Waaw.
Te dafa am lu am. Suuxa baaxul, suuxa kali, suuxa baaxul, day dal góor di dal jigéen. Suuxa am na yoo xam ne nii boo ko xasee ba suuxa, gis nga góor gu amee suuxa wala jigéen bu amee suuxa comme yow rek, madame ma femme ba tey bàyyeegu la, mi ngi la toppee France. Madame ma femme, dégg naa lépp, yëg naa lépp, yow mii madame ma femme, suuxa gi ba tey bàyyeegu la, mi ngi la toppee France. Bu yeboon na nga génn dem dëkki 3 heures de temps wala 4 heures de temps de Paris. Madame ma femme mi ngi ci suuxa gi ba tey. Waaye Modou Diop dafa amee suuxa. Suuxa gi mooy noboon na xale bu jigéen bi, mais xam naa ñàkk jàmm bi mu ko ñàkk may jàmm, loolu moo taxoon xale bu jigéen bi dem. Ci li ma dégg, waxuma ko, damay bañ mu dajeeg man Atlanta di xeex ak man, damay bañ mu may dóor toj sama biteelu parfum yi. Fi mu ne parfum yi dafa seer, yaa ngi dégg, damay bañ mu songu ma di ma dóor ci mbedd parfum Atlanta yi. Suuxa gi mu amoon suuxa ci xale bu jigéen bi dafa doyalagul. Ñàkk a doyal boobu nag tax xale bu jigéen bi gën a jekk, gën a defaru. Te gis nga ba muy, nee naa la, ba muy sëy xale bu jigéen bi, xale bu jigéen baa ngi meloon ni jaaykatu, gis nga cere ci jaaykatu pamplemousse yooyu, ñooñu di téye movie nigérien yi, ñooñu naa pia wota, pia wota, jaaykatu pia wota yooyu la xale bi du jigéen bi du nuru. Léegi nag xale bu jigéen baa ngi mel ni Beyoncé, mi ngi mel ni per. Yow gis nga xale bu jigéen bi bët ak bët, Maa ko romb Gàmbi, xale bu jigéen bi, nee naa la Miss Univers bi ñu yóbbu nii, dañ ko waroon a jël changé ko xale bu jigéen bi mu dem. Su demoon Miss Univers bi dina ko indi te kenn du ko voteel. Xale bu jigéen bee jekk ba pare saf. Mook waa ji nag, jamono bi ñuy sëy, waa ji moo jekkoon, waa ji moo jantaloon, waa ji moo coofe woon. Ndax waa ji tamit ku ko xool xam ne ñaawul, ku xool bakkanam bi, xool bëtam yi, xool gémminam gii, xam ne góor gu charmant la. Waaye fi mu nekk nii moom taar bi dafa dem, ndax xale bu jigéen bee ko dofloo. Léegi nag ba ñuy sëy, xale bu góor bi moo jekkoon, ku jigéen ki ñaaw. Léegi nag xale bu jigéen bi moo jekk nag waa ji. Uy, bu ma tiital, xaaral ma tëj micro bi, damay dem af Gàmbi, may bañ ko ma jël si. Man waxuma yi, man Landing Savané ki yooyu tudduma leen. Xaaral ma fay micro bi, may tiital nii, bañ ñu bind Adama Bara ne ko delloo ñu mbaaye.
Waaw, mooy li ma doon wax rek, man ma ñëwaat fii. Laa baroon xëy na am na lu mu bëgg wax. Sëñ Pape, mooy li ma doon wax. Xam nga ba ma demee léegi man Facebook, merci. Page waa ji laa gis moom ci boppam mu bind li mu bind. Mooy wax ni que encore une fois ba léegi moom moo topp wax bi rek di wax. Nit da ngay mature, nit da ngay nekk kilifa, rawatina boo demee ba yar sa sikkim, da nga war a doon peut-être exemple. Àdduna jeex. Tey ay dem tribunal yeeg yooyu yëpp jaru ko. Da ngeen doon sëy, sëy bi yëngu na, coow am na. Na Mia Guissé dox doxam, nga dox sa dox. Sunu borom dogal na mu ngi ca États-Unis d'Amérique, mën na fa am jigéen buy tàq di briller.
Te moom ñaawul.
Sénégal gee mën na fa am jigéen buy tàq di briller, mais àdduna jeex na, sëñ Pape. La mooy Mia Guissé, nañu wante dëgg rek. Mia Guissé lu mu mool mool mool, am na ay gel yu ko gën a mool ci biir Sénégal. Barki yonent yu toog seen biir poju ndey. Yu civilisé.
leer Barke Alxuraan, lu leer.
Waaye yow tamit ko, waaye yow ñun ñuy dëkk si dëkk bi, dawal taxi, gis ñoo xamante ni boo leen gisee comme jinne. Amérique boobu mu nekk mën na fa toog defaraat vie am, fondé famille. Lan mooy chaque 2 semaines rek nga génn si réseaux sociaux nga bind ay dinaa wax, bu ma waxee di ngeen jommi, bu ma waxee audio dina génn, vidéo dina génn. Après koo koy def, sa bopp nga koy def. Parce que sa doom day màgg te doom nawle la.
Waaye est-ce que xam nga lam fa ñam nag?
Vraiment, encore une fois, waa ji bu dee xelam bi demut, war na ressaisir tamit, xamaat boppam, def yëfu gentleman. Fii góor Yàlla yi bari takk nañu seeni jabar, ñu nekk ay uuril ay nen. Ñu dem ba ci biir ñu dund trahison, seen jabar gis beneen góor dem ci, wala gis ne que kii mënatul, mu abal leen. Xoola, danoo concentré waat seen vie ba tey ji jëntuwuñ seen ancien jabar yooyu. Àdduna jeexul. Tey bu jàppee ni que Mia Guissé daf ko trahir, mais na ko bàyyi mu dox doxam, mu bañ ko lijjanti, mu wut soxna. Parce que nag am na âge bu mu waree am soxna nag, wax dëgg fa Yàlla, munoo doon nag ponkalu jëmm bu toll nii nga war a dund soxna, war a suuqal diine l'islam bi, nga toog rek jàpp noonu divorce, wuti woo soxna. Loolu tamit mën na rax ji leneen. Nañu wax dëgg. Nit da ngay responsable. Nit da ngay nekk kilifa. Boo amee soxna ba dem ba am doom, seen soxna tàggoo ngeen, nga am âge bi nga am, xoola, xoolaatal keneen, muy Fuuta, muy Tamba, muy Dakar, muy fu mënti doon, nga yónnee goro, nga takk sa soxna. Yaa ngi Amérique, parfois ngay ñëw, parfois ngay dem, am nga les moyens. Mais munoo nekk instant bi benn célibataire, kee nekk fee, xëy na moom Mia Guissé bu nekkee célibataire, xëy na moom ak aaram bi muy def jamono ji célibataire moo ko arrangé. Mais chaque semaine rek nga topp ci réseaux sociaux yi di bind way bu ma waxee du baax, foog ñu dem tribunal, foog ma génnee audio yi, foog ma wax lu nekk ci xol bi, foog ma wax ni mu ko defee dëgg fu mu féetee. Waa léegi bu ñu xamee dëgg fu mu féetee, mbaa match bi dina jeex foofu rek. Waaw, sëgg match bi foofu la nar a jeexee nag, mieux vaut nga jeexal ko benn yoon nag sam ñu waa ji nag, wax dëgg fa Yàlla. Parce que fu mu toll nii, boo bindee sa Facebook ne di nga wax, boo génnee suba nga wax, suba la lan, samedi. Dootoo waxati dimanche, dootoo waxati lundi. Kon tey ngaa teegal wax bi mu bañ a waxu rek mu jeex. Affaire finalement lay mujj def chaque semaine wax bi wax laa am loo xam ne amul bopp amul genn.
Ba pare moom mooy Ba pare moom mooy góor.
Après kaay ma jaale ñëw.
Ba pare moom mooy góor, te bu waxee dafay daaneel boppam. Moom mooy góor.
Man daal bëgg naa góor bu am sutura. Bëgg naa góor bu am njàppal ci jigéen, rawatina jigéen bi nga xamante ni da nga doon sëy ak moom. Même bu ngeen am woon doom sax, jigéen dañ ko war a ormal. Ak loo mënti xamal sa soxna, waxuma moom ak jabaram de, man damaa généraliser. Ak loo mënti xamal soxna si nga daan sëyal, suturaal ko te Yàlla tax, moom mu suturaal la. Gis nga, Dafa am benn waaj bi demoon Afrique. Kal yow ki yaa ngi may dégg, Pambaay, waaj bi mu demee Afrique fekk jabar ju ëmb. Bu mu fekkee jabar ju ëmb, dafa doon xataraayu ni papaam da koy fase. Papaam ni ko jàppul ba set, mu jàpp ba mu set, mu génne kaamil ni ko dama bëgg nga waatal ma, ndax ba nga nekkee tugal daawoo fa def lu bon, daawoo mooy Yàlla. Mu ko papa lii ñemewu ma koo waat. Gis nga affaire yi vice versa la rek. Tey kenn du ne jabaram dafa bon, parce que ñun xamaluñ jabaram dara. Tey moom mi tamit kenn dafa bon, xamaluñ ko dara. Mais bu wax dee am ak wax ju bari, moom mi moo bari wax. Te moom moo war a noppi te war a xam ne moom góor la, comme li Kale wax na def yëfu góor te Yàlla tax. Gis nga bu dee wut jigéen ay urul ay ni ñu nga Amérique en pagaille à gogo du jeex. Man ñëw naa New York, mais bu ma gisee xale yi New York dama choqué, ay xale yu rafet yoo xamante ne nii comme ay jinne. Yaa ngi Atlanta fa mu gën a neexe, pourquoi pas nga xool ci xale yooyu, defaraat sa dund, defaraat sa vie, changer, xotti livre bañ fay nekk di tourner ay page ak tourner waat, ndax page 150 page, cent livre 150 page chaque jour nga bëgg ni da ngay tourner, kañ la livre bi di jeex? Grand frère, ñu dañ lay ñaan lii nii nga gas ba mu xóot, nga suul, nga xool ak sa diggante ak sa doom bu jigéen bi nga xamante ni dafay màgg. Ndaw si ma gis nii, néew ma tourner page, dafa xotti livre, mi ngi ci high level boo xamante ne nii doomu aadama mënu ko faa wàcce ku dul Yàlla suñu borom. Xale bi jekk na, xale bi day ñaawalaate. Est-ce que seetlu ngeen ne Mia day ñaawalaate? Man dama yaakaar nag lii moo koy wax loo, parce que Mia léeg-léeg mu tourné tourné boo xamante ne nii ak jumbax bi mu bënn jaaro noonu, léeg-léeg mu def noo xamante ba génne poto corner yi noonu, ba dindi manto bi téye ci loxo bi, jàll tuura tuura fel genee ak Champs-Élysées. Yëfi rax na ñaawalaate de, yëfi rax na ñaawalaate. Mais nag grand, demal nga xool ci xale yi nga takk leen te Yàlla tax, te bañ a wut nag jabari faj mer, ndax jabari faj mer boo ko wutee tamit yàgg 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 nga xool mi yaa gisee ak ni mu jekkee di la kookale, di nga dóor kooku ba ñu bëgg a dee. Te Amérique kenn du fa door jigéen. Na keneen ñëw. Ok.
Xanaa xamoo yow fi nga wax, fi nga daanele fa laay siifee.
Ñëwal.
Dafa am lenn looy wax, nga ni jigéen ñi bari nañ, jigéen ñaa ngi Amérique, mais est-ce que xam nga yow ki nga bëgg doo ko yemale kenn ci àddina? Même boo gisee ñu ko gën a rafet ci àddina, yow ki nga bëgg moom rek ngay gis. Léeg-léeg nga gis jigéen mu topp góor, ñu naan ko li tax nga topp kii, ndax moom dong moo fi góor ci àddina, xoola góor ñi nañ fi baree, waaye moom la mu xam ca kooku, la mu gis ca kooku, mënu koo nettali doomu aadama. Léeg-léeg nga gis góor gu topp jigéen, jigéen ba sax du rafet, day ñaaw ba mel ni buubu golo, ñu naan ko xoola jigéen ñu rafet ñi ci àddina bi, waaye kooku la mu xam ci kooku, gis nga sensation dafa garaaw. Te waa ji sensation bi sama déedéet Californie, damay bañ mu song ma mbeddu Atlanta. Te Californie mii sensation bi mu gis ci Ndeela Mandiaye dafa garaaw, ndax ba muy ànd ak Ndeela Mandiaye, Ndeela a ngi rafet, waaye Ndeela mënul woon a jekk, mënu woon a gis taaram, parce que booba amuñu doole. Moom Californie ci boppam moo xawoon a am tuuti doole, am taar, taaram xaw koo yëg tuuti, yëg koo yëkkati tuuti. Ndeela nag bëggoon sëy parce que dafa noboon Californie, waaye Kali xamul woon valeur bi mu am, moo tax dafa sàggane Ndeela. Léegi nag Ndeela moom bëgg a sëy, bëgg a toog, moo tax mu meloon na mu mel, toroxal boppam, doyadil boppam. Moom bu amee sax sag bu war a am ak ku war a jekk, danaan Californie demal nga rafeti. Boo gisoon Californie moo gënoon a nuru jantal, moo gënoon a nuru borom xaalis ka Ndeela. Léegi nag bi Ndeela sonnee ci sëy bi ba sonn nag, ba nga xam ne Californie xam naa fi mu ne jàpp na ne Ndeela mënu koo bàyyi, jàpp na ne Ndeela mënatul baax, Ndeela mënatul defaru. Léegi nag ba mu ko sàgganee ba fase ko nag, Ndeela nag dafa xëccaatu. Mooy théâtre Golbert Diagne. Yaa ngi fàtte Golbert Diagne ba mu demee di fase Marie Madeleine, di ko fase, di ko fase, di ko fase, ba Marie Madeleine toog ne ko dematuma, mu dem di kore ci biti kore, dem ci rëg-rëg bu jaa, dem ci ku ne ngir bëgg koo jëlaat. Golbert Diagne googu nag moo amaat fi mu ne. Fi mu ne kore ci biti kore nekkatu fi, mi nga Ndar. Rëg-rëg bojaa jommal na, daan da daan jommalaate, waaye jommal nañ ko. Te Amérique moom amul rab boo xam ne nii tey mën nañ ko defal kore ci biti kore rëg-rëg bu jaa. Léegi nag ñaar moo am. Benn, dafa am suuxa, dafa nopp xale bi, wala xale bi ñamal na ko loo xam ne mënu koo fàtte ilaa yow mi di loolu des ci bopp bi, ba bu gisee 100 jigéen buñ ko wàccaloon óorul ay ne sax dootu ko gis, xale bi rek la gis te da koo bëgg a récupérer ndax xale bi dafa gën a jekk. Benn boobu moo am. Wala ñaar, moo xale bi ñoo jugandoo, wala moom moom wane xale bi, moo may xale bi doole. Tey xale bi xëy nekk millionnaire, yor teraangaam, yor alalam, àddina bépp di ko coow, muy dépassé ay 100 millions te du ko yëg. Moom mu nekk biir Amérique, te ku ne xam na ne Amérique boo jaayul parfum, jaayoo cuuraay, jaayoo géej ji wala yéet wala jimboo, demoo Dubaay di ñëw di jënd si ay kii di jaay. Lii tamit kii dafa caga, caga la.
Kii xam naa ne pelentam mi ngi may xaar ci aéroport bi, waaye maa ko wax, yow caga nga, yow xale bu jigéen bi, kii dafa caga, yow kii xale bu
Waaw kay.
Yow laa baroon, yow déglu ma. Kii yéen gisu leen ko bët ak bët. Kii dafa toog nii, ma toog, ñu jàkkaarloo, ma di ko xool ba rus. Ba pare elle est timide, dafa am yar, am yar, am yar, am yar goo xam ne gis nga nag korité bi te korite rëg-rëg bojaa moo amaat. Dafa sàgganee xale bi ba xale bi dem ba pare, mu bëgg cee jotaat xale bi nag, raxasu ne dootul dellu si. Léegi nag mu ne moom bakken bi, xam nga nag, gis nga yii Amérique yii bu fa amee.
Mais mbaa doguma la de, gis nga li am ëllëg ci ñoom ñaar seen diggante, dañuy dellu wala duñu delluwaat, loolu ci loxo Yàlla la nekk. Mais gis nga li ci li ñaaw li ñuul ci soow mi mooy le fait que moom frère Mia Guissé génn def émission boo xamante ni mat na 2 heures de temps, wax ci ay bal, ay bomb yoo xamante ni xamuñu ko woon ci biir néegu Mia Guissé, te magam ju mbokkal ndey ak baay moo ko génne. Kon kii am na lu ko naqar, te it moom ku góor ki nee na carrément bis bu génnee dina wax ay bomb. Kon yaakaar naa ni ñaari diggante yi Yàlla rek lay neex, mais bu dee ñun Sénégalais yi rek wala ñoom ñaar ñi gëmoon, ñoom ñaar dinañ mës a àndaat ci kaw suuf. Loolu moom leer na ma nañ, parce que wax ji ñaaw na ba pare.
Dama ne la problème bi li ci gën a garaaw, xanaa xamoo Amérique lu baari ci américain yi ñu ngi ci kaso bi, yàq seen vie, parce que genre cas yi da ngay nekk ak sa jigéen di ko maltraité wala nga koy doyadal wala nga kaay ma wax la nag, jigéen kalif yow laa borom moo gën a bëgg, gën a mën a muñ, gën a mën a angu naqar, gën a mën a angu métit. Waaye gis nga jigéen bu fippu ba ne doy na moo gën a bon sax góor gu fippu, parce que góor sax mën na fippu ne doy na, jigéen nga di ko topp muy ñàkk jom, di ci ñam di bàyyi, di ñàkk jom di ñam ak a bàyyi, te bien vrai que bëggul. Mais gis nga jigéen bu xasee ba topp nga ne dafa ñàkk fayda, mënumaa bàyyi, mënumaa bàyyi, ba mu xëy wan la ginnaaw. Looloo waral góoru américain yu bari ñu ngi ci kaso, parce que jigéen ñi buñ leen xasee ba woon ginnaaw dañ naan dootuñu dellooti, ñu rey ko, rey seen bopp wala ñu rey ko dem tëddi kaso. Te fi mu ne nag Ndeela Njaay mi nii la def. Ndeela gisee Ndeela dafa ne doy na, doy na, doy na, doy na ba pare nag Ndeela gën a defaruwaat, xaw ma fu mu jaar. Ndeela jekk na, Ndeela rafet na, yaramu Ndeela bi comme yaramu américain yi. Man nee naa ko Beyoncé, yow Fatou Camara, yal na yeewu ba seede li dinaa dugal vidéo yi sama paas. Xale bii ba ma ko tiimee Gàmbi mu ñëw di kóotu kóotu la ñëw ke ñoom Alaaji Siise, ñoom Jukka Siise ñii di ma may xaalis bu bari bi, ñoom Jukka Siise ak docteur Dieng mi fi ñëwoon ci live bi barki démb di wax, docteur Dieng mi ñëwoon ci live bi démb ak ñoom Ulay Siise ki ñoom Mama Gassama ki ñooñu seen bureau de El Hadji Cissé moo doon takk jabar Fatou Camara lañ doon takk. Xale ba invité kii Mia Guissé. Man bi Mia Guissé wàccee ñu ne ma mbaaya kaay nga sinaabal ñu Mia Guissé. Ma ne leen kuy Mia Guissé? Ñu ne ma mooy ki ma ni waa xale bi woyeeg Waly Seck. Ma génn ca mbedd ma. Xam nga léeg-léeg nga gis nit sax nga xool ko nga ne ah kii ndakate nii la ñaawee wala nangam, mais man dama gis Mia mu gën a rafet télé bi ba pare njool egg ca kaw nag sut ma jekk di dox dox gu rafet goo xam ne nag boole koog nag sëgg nanguwula sëggi xool nit ñi. Ba mu yegsee ci biir baas bi fa mu toog la toog tegle tànk yi, siggiwul deful dara, di nuyu nit ñi di kaf ak nit ñi, mbedd mi fàq. Ñu jox ko micro bi muy way, maa ko doon aw. Ba ñu paree mu yëkkati ci euro yi di ma ko jox, waaye taluma euro ya may jox booba maa ngi ko topp ndax man dama gis taaram ba naan ko Beyoncé, xam nga dama rëy làmmin naan ko
Sa copain bëgg na ay wax nag, sa copain bëgg na ay wax de.
Billaay ay waaw.
Bëgg na ay wax torop.
Kali kali bëggul jàmm. Fi mu ne daal lii nañ ko lijjanti, ñu xool nuñ koy defee.
Dama am ne regard bi non, lii nit mënu ko lijjanti, sëñ Pape.
Waaye bu mu ci ñaaw, parce que xam nga li tax bu mu ci ñaaw?
Non, problème yëpp mooy
Gis nga bu ci ñaawee, gis nga bu ci ñaawee su génnee
ressaisir waat, waa ji moo war a toog.
Gis nga su génnee taatu Mia Guissé sax fu mu koy tëddee moom ñaar sax moom mooy daanu. Su génnee lu mu génne ci Mia mooy daanu, parce que coow li li muy bari bari yépp kenn mësu koo dégg Mia Guissé ne nangam, moom dong mooy wax.
Te dégg naa ko ci live bu ne nag, wax fa dëgg Yàlla, xaaral ma defaraat samay kàddu. Atlanta laa dëkk te damay dem mu dajeeg man di ma dóor. Kii ku ko xool xam ne daa bari doole, ndax daanu lekk dara. Mia ay ñànk tang la ko daan defar ak soosu kaldu. Xaw ma ay joolaa lañ, xaw ma lañ, te joolaay dañu bari doole te mën na maa dóor toj samay biteelu parfum. Yéen ñi bëgg ci parfum yi, ooda leen, 100 dollars la. Numéro bi 404 543 5768. Parfum yu neexi balaa may dajee xale bu góor bi mu may dóor di toj biteel yi. Dama ne xale bu góor bi su génnewee tey taatu Mia yi, wala mu génn lu mu mën a génn ci Mia Guissé, Mia Guissé du daanu. Kenn du mere Mia Guissé, moom la ñuy mere parce que moom mooy góor. Te àddina bi yëpp fi mu nekk nii taxaw nañ nekk ci ginnaaw Mia, faral ko parce que Mia dafa maye patt. Moo tax gis nga defante bu amee, ki ne patt moo gën a am chance pour nangu ndam li. Mais kii wax tuba suba ngoon guddeeg bëccëg ñu di ko dégg, kooku mënut a am chance pour nangu ndam. Te Mia Guissé patt bi la maye. Mia ba coow li baree ba tey waxul, mi ngi toppatoo doomam, toppatoo ay tournéem, di def yëfam. Moom xale bu góor bi ci boppam, wax fa dëgg Yàlla nag, bien vrai que ko am fulla la, ko am personnalité la, xam naa aimé moo ko tongal. Ndax lii man mii sax buñ ma ñamaloon lii ma gis jàkkaarloog moom, wax fa dëgg Yàlla, su ma xëyee bàyyi dinaa wax a wax a wax a wax wa ba àddina bi topp ma.
Mbaye man Nit boo ko bëggee doo ni dangaa yor ay vidéo da nga ko war a génne.
Waaye li ma ci jig moom jigu ko ci.
Gis nga jigéen ak lu mënti xew da nga koy suturaal.
Nañ waxante dëgg de.
Wax dafa am de, mais dama ne gis nga dafa am kàddu yoo xamante ni góor du ko génne, surtout nga sëy ak nit ba seen ba sëy Yàlla weddi nga naan ay yor naa ay audio, yor naa ay vidéo. On s'en fout, muy vidéo yu mu sëkk ak moom, muy vidéo yu keneen ak keneen ak keneen. Góor ñi nañu am sutura encore une fois ci jigéen ñi. Jigéen booy sëy ak moom ba Yàlla weddi, mu dem ci mu dem yoonam, demal sa yoon, mu dem yoon, mu dem yoonam. Loolu mooy dëgg. Mais toog di bind chaque jour, nga bind lettre, yor naa ay audio, yor naa ay livre, yor naa ay balcon, c'est pas normal. Na góor ñi nekk ni tey def yëfu nit, loolu mooy dëgg. Ku ko defoon sa sœur du la neex, ku ko defoon buñ nu wax loolu. Na góor ñi nekk ay nit. Waaye lii mooy lan? Ay audio, ay vidéo, ay yor naa ay taat, loolu mooy lan? Lan mooy taat?
Kaay ma jaay la.
Non, arrêté.
Kaay ma jaay la siifal.
Kaay ma jaay la siifal.
Siifal.
Ñëwal.
Siifal, man Atlanta laa dëkk te damay bañ ku toj sama parfum yi. Kaay ma jaay la siifal. Xëy na yow li ma ragal a wax mën nga ñemee nga koo wax.
Tonton Pape, ziar naa la. Jibril Grand Lay, ziar naa leen. Wax dëgg fa Yàlla, borom sikki mu mbomb bii ah moo ñu war a may jàmm. Kii fàtte na, kii fàtte na ba mel ni taabu poqotaan. Man daal mënumaa comprendre yow nit ki heure bu jëlee tournée rek takk ay valise am, nga gis ko ci mbedd Paris yi, Mia ne rëgëj rëgëj rek nga génn def sa discours. Moom discours yi muy def sax, Maba Jaxu Ba deful woon discours bi ni mel ba muy jàkkaarloo tubaab bi. Ay waay, ngir Yàlla ak yonent bi, yow mii saraxal sa bopp nga sarax nit ñi, yërëmal sa bopp nga yërëmaale say mbokk. Man kii damaa foog ne néegu ndeyam yëguñu li mu nekkee. Yaa xayti mulaan, yéen a doon sëy ying yong, nga tuddee ko ying, moom mu tuddee la yong, ba ngeen di clip yaa nga tëdd ca gazon ba tëddal ko ci suuf si, comme ni ko tontoo Pape waxee. Mia dafa yàgga tar bi waa ji, waa ji dafa yàgga toroxal Mia. Yow amoo ay yére, dañ laa abaloon yére ba ngay clip, amoo ay dàll, dañ moo tax dàll yi ci ginnaaw, bu ngeen xoolee clip bi bu baax, dàll yi ñu ngi ko kii pengu péng péng lañ koy wax. Ñu ngi jël dàll yi péngu ko, moo tax waa ji dafa tourné woon Mia kanam, caméra yi jëlee ko kanam. Ngir Yàlla ak yonent bi, yërëmal sa bopp. Nofaas, Nofaas, mayal doomu jàmbur bi jàmm. Tournéem bi day dem ba Amérique, bàyyil kii mu tourné ci jàmm ak salaam. Léegi bu fekkente ne yow bukki yi sàngoo deru béy bi moo la metti, tontoo Kali waa defal Yàlla ànd ceeg doomu ndeyam tontoo Pambay mii, dinañ woo Mia album bi mu génnee woy boobu ñu naan bukki yi sàngee deru béy bi, ndax xam naa ne woy boobu frappé na la, tuuse na la, te nga may nit ñi jàmm. Nofaas, Nofaas, sonn nañ, mënuñu chaque 2 jours, 3 jours nga indil ñu ay fasalante. Yow paa bu toll ni yow, sa sikkim baa ngi béjjaaw, fuñ la fekk yaa ngi fasalante ay coq ci kilifa bu toll ni yow. Doo julli. Man sa ñàkk julli gi Mia di wax gëm naa ko, ndax boo doon julli di tàllal sa loxo yi, borom bi subxanahu wa taala dina la may xolu muñ nga fàtte kii. Sa gumee baa ngi bëgg a yàgg. Yàlla boo dóor sa bopp balu dox biir Atlanta, jiñ ko tontoo Pape Mbaye. Ah, lii ma gis jëmul kër.
Ay nen yaa ngi may tooñ de. Yaa ngi may tooñ de.
Toos damay bañ mu dóor boppam balu dox jiñ la ko.
Loolu sedd na, mbaa duma attaqué jël sama parfum yi toj ko ci mbedd yi.
Moom kay du la Kii dafa bëgg a xaru di wër ku ko rey.
may xataraayu. Mbaa du dëgër pir sama parfum yi, dëgër pirement bi ñuy toj taabal yi.
Toj sama parfum yi, may daanu ci mbedd yi di bërëngu.
Ital prestige tamit ëpp na, mais en tout cas lii daal.
Li ngeen xamul lan la. À chaque fois nit yi di ñaan njekk, di ñaan njekk, No Face gën a raqaaju ne du bàyyi. Wala yow liñ la fi défendre woon jamonoy bigi bi moo taxoon dañoo mere woon bigi de. Bigi ba muy ay da ndafa di ñu kokkali, dañoo mere woon bigi. Ñun ñëpp ñu jóg défendre la. Mais boo fi génnaatee dina la wex xat, day wex xat si yow. Bu la yóbboo nga régler réew mi dafa jaxasoo. Mënuñoo bëgg a régler diggante Joomaay ak Sonko, ah, bëgg a régler fa tubaar fa kàlla masala diggante Mama Vulgaire ak Maam Ndiaye. Ñu ne waa déedéet, waay ñu bëgg a régler waat diggante Adama Baro ak Yaya Jammeh. Nga bëgg fee indiwaat beneen attroupement, duñ ko nangu, àttanuñ ko. Sarax ñu ngir Yàlla rek. Ah, sonn nañ torop waay. Maa ngi ci suuf.
Jibril, ñëwal Jibril.
Salaamaaleykum tonton Pape, nuyu naa la, tonton Kali la baron grand lay. Waaw, man fi may commencé mooy xale yi jigéen yi, bàyyi leen su ngeen bëggee góor. Des fois seen mbokk yi dañuy wax ba sonn, mais teewul da ngeen di jàpp fi ngeen jàpp. Yéen du ngeen gis li seen mbokk yi gis, parce que bu ma jàngatee ci li frère Mia bi wax, mooy famille Mia yàgg nañ avertir Mia, mais Mia dégluwu leen woon. Léegi beneen affaire bi ma bëgg ñëw mooy man début coow bi No Face laa faraloon, mais bi frère Mia bi waxee, après may scroller ci TikTok bi ba gis benn compte buy dugal vidéo yu yàgg yi. Mais après dama mere No Face jour boobu, dama mer, sama xol bi jeex. Am na benn vidéo bu Mia sol benn pull naan da koy jaay. Non, Mia comprendre sax lu xew ak fi muy lekkee ceeb bi ba ceeb bi takk ci kanamam bi, ah, ak fi muy demee entraînement, yëre yi Mia soloon foofu noonu. Bi ma gisee loolu, en fait sama xol bi dafa métti, parce que dama gis ni waa ji da doon manipuler Mia ci boteem ba pare da ko doon manipuler ci carrière am. Maa di waa ji, il faisait de l'argent sur le dos de Mia, ci entre carrière am ak boteem, pour mën ko téye ba pare pour langaamu ci carrière Mia Guissé. Yaa ngi dégg, affaire boobu noonu daf ma métti, daf ma métti trop. Beneen affaire bi may ñëwaat tamit mooy tonton Kali wax na ko sànq. Gis nga, problème bi du affaire de jigéen ñi bari nañ wala urul ay ni. Problème bi mooy des fois da ngay am sa seytaane, sa seytaane. Loolu moo waral waa ji bu mu jugee ci Mia ak léegi, boo seetluwee mi ngi bejjaaw fu ne. Waa ji dafa bejjaaw ba nga xam ni kenn comprendre, dafa traumatisé wu. Loolu mooy wax ji. Waaw, lii nag mënatul nekk. Laa baroon li nga wax noonu dëgg la, maanaam sëy bii mënatul nekk te waratul nekk sax, te waa ji dafa war a may jàmm Mia Guissé. En fait bu fekkee bu ñëwee fii naan dafay def ay procès ak nangam, maanaam féministes yi nekk Sénégal ñoo war a génne vidéo Mia yu yàgg yi ak seen histoire yi yu yàgg yi, témoignage yi, daal di faire face ak moom, parce que waa ji vraiment mooy loolu, mooy loolu.
Lii moom wax dëgg Yàlla, man No Face contre moo ko, sama yoon nekkul ci moom, jotee maag moom dama sax abonné ci moom. Mais gis nga lii gàcce la, nga yor jabar di sëy ak moom mu mel ni daxin, ngeen tàggoo xale bi mel ni tàngal, y a un problème. Munoo yor jabar, jabar ji mel ni lu kenn xamul, mel ni hippopotame, mel noo xamante ne nii ndox bu mu jéggi kenn du ko naan, ngeen tàggoo xale bi belli jekk, lu xew? Y a un problème, y a un problème. Donc na dellu si waat sur terre te teg ay affaire de ay audio, affaire de ay loolu, te xam ni góor Yàlla la, Baay Faal la, te xam ni am na ay sœur, am na loo xamante ni sax góor waru ko wax kàddu muy génn wala mu di ko bind sax, ndax mu xool ci doom ji ñu am quoi, te doom ji jigéen la, te aussi day màgg ëllëg, da koy maye, na xool ci loolu quoi, Kali, c'est ça.
D'accord. Grand laay ñëwal, après ñu jàll si leneen, après ñu daal di.
Sama waa kër, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Sëñ La baronne, colonel Jibril Kali, nuyu naa la.
Ouais, bismillah. Naka mu?
Seck waa, ziar naa la vraiment, yaa ngi si jàmm.
Bismillah.
Non, gis ngeen kaw No Face bii nii. Le problème en est que No Face moom dafa obsédé wu si Mia. Boo gisee, boo leen gisee lu tax moom mu jël Mia masqué ko ba nga xamante ne kenn du mën a gis taaru Mia, lii la gisoon. Donc léegi nag moom.
Tëjal sa micro bi nday, yow mi yëg léegi, tëjal sa micro bi, mi ngi def écho.
Donc waaw.
Grand laay ñu ma grand laay.
Ok waay, donc léegi nag xam nga léegi da ngeen xam nga yéen des fois da ngeen di jaawale la baronne. Sànq dégg naa ne yaa Pape li ngeen doon wax, c'est vrai que li ngeen doon wax dëgg la, mais benn côté am na inconvénient parce que No Face moom côté boobu man du ma ko si blâmer. Lu tax ma wax loolu? Parce que jigéen boo ko yoree da ngay sàmm ay awraam, sàmm ay sàmm cëram, maanaam pardon, du moins jigéen da ngay sàmm cëram ba nga xamante ne yeneen góor bu nga gisee duñ ko mën a teg bët. Côté boobu man côté boobu du ma ko blâmer, mais le reste mooy No Face côté boobu daf cee xaw a cuune parce que moom warul nekk obsédé wu si Mia ku dëgg bëccëg yor naa ay audio dama ko war a génnee. Loolu Loolu du Ma bébé.
Bébé laay. Bébé laay. Sama taaw bu góor bi, yal na la Yàlla defal jàmm. Yow dama la bëgg ndax Californie. Kenn du yow, sama doom ji, maa la jur ta kali man la bàyyi la booy takk jabar maay ñëw France yóbbu war gari bi. Pause publicitaire. Parfum yu baax yi mbaaye moo koy jaay. Maa ngi nii nag, tabaar fa kàlla, macha Allah, di ooda waat parfum yi. Képp ku bëgg ooda, duggal ci sama téléphone, sama page, nga jël sama numéro 404 543 5768, nga woo ma téléphone, nga ne mbaaye parfum jigéen laa bëgg wala bu góor wala bu unisex, 100 $ lay jar. Parfum yi nag, ñi ko jot a jënd, 650 personnes laa ko jaay. Ñi ko jot a jënd ñëpp a ngi yuuxu di prier di supp jaleñ. Amul kenn ku ko jënd woo ma téléphone naan ma mbaaye li nga ma jaay neexul wala mbaaye sa parfum yi neexul. Ñi ngi ci live bi di ma seetaan, 5700 personnes yi fi dugg yëpp, ñi jaay, ñi ma jaay parfum yi, ñi ngi toog di seetaan te ñoom ñëpp seen xol sedd na. Kon yéen ñi ko amagul te décembre baa ngi ñëw, woote leen. Maa ngi jël ooda yi parce que da ngeen di bàyyi ba ooda yi bari ba ma yemale limite bi ngeen di soog a woote. Bu ma leen jëlul ngeen ne mbaay woo naa la ba sonn. Foofu laa doon siifee nen ne tuuti siifaatal ma ñëw. Sama doom jooju kenn du yow. Da ngeen bind numéro bi, yéen ñi dégg anglais, 404 543 5768. Bu leen woote, message leen ma WhatsApp, dinaa leen tontu. Dëkk bi yëngu.
Ok Pape, merci beaucoup. Léegi nag le reste mooy No Face pour mu fàtte Mia, loolu du yomb, c'est pas facile à oublier parce que ñoom ñaar dañoo am doom te lien boobu noonu fii ak mu ngi continuer ak Mia, mënul fàtte Mia, du ko mën a fàtte noonu si zéro. Léegi nag moom pour lu mu mën a def, luy solution Pape, pour mu mën a fàtte Mia, il faut que mu dem xooli beneen jigéen, mu takk jabar. Su ko defee dina mën a fàtte Mia, mais fii ak deful loolu du ko mës a fàtte. Loolu moom ma maa lañ ko wax moom. No Face keroog maa ngi gis benn image am mu toog di xaw ma da doon lekk ak xaw ma lu mu doon def, gars yi di ko filmer di ko si internet bi. Dama ko gis, dama ko yërëm, mais le gars il est déprimé. Dafa man dama ko gis yërëm ko. Mais nag Pape, suñu waa ji war nañ ko jàppale. No Face mi nañ ko soutenir, jàppale ko parce que tamit sénégalais dañoo dal si kawam te loolu dafa metti.
Ba pare nen ne kaañu jëw maak yow bu ko kenn dégg. Dafa doxe, dafa màggetee, dafa màgget. Moom du mag, xale la, waaye xale bu jigéen bi dafa gën a nekk xale, gën a rajeunir. Moom ku góor ki dafa màgget. Man sax maa ngi ko doon ragal ne mën na maa dóor toj sama biteelu parfum yi, waaye léegi laa xoolaat vidéo mi, xool photo mi. Kii dafa màgget. Kii bu ñu dajee Atlanta, su ma ta su danxee kurpeñ bu ma ko tàccoo ba yuuxu jël élan day daw. Kii ñeme naa ko, dafa màgget. Ba pare da doon minimiser xale bu jigéen bi nag. Far xale bu jigéen bi xëy fëll fëll goo xam ne looloo ko jaaxal, da ko doon minimiser. Ba pare dafa takkoon xale bu jigéen ba pare di nëbb taaru xale bu jigéen bi. Xam nga am na góor ñoo xam ne dañ lay takk di la nëbbu pour bañ ñeneen jigéen ñi gis, ñeneen góor ñi gis la di la xelmem. Moo tax mu bàyyiwul xale bu jigéen bi mu defaru, mu koy minimiser nag. Léegi nag valeuru xale bu jigéen bi moo génn nag, looloo tax mu dof. Gis nga buñ ko mayoon 100 jabar te delloowuñ ko xale bi doo am jàmm si faatal.
Waaw Pape, li nga wax loolu dëgg la, mais en tout cas daal nañ ko No Face nañ ko soutenir aussi, nañ ko jàppale parce que góor la aussi, bu ñu fàtte ne góor la. Mais mënuñoo fay nekk ñun sénégalais ñu jàpp Mia gisee rek di ko défendre guddeeg bëccëg, loolu tamit c'est pas logique quoi. Mais nag en tout cas daal na jéem a xool lu muy def.
Wallaay man personnellement man contre ma No Face man. Pour dire vrai Man contre ma ko, mais dama ne góor munoo toog foo toll nga naan su ma génnee dinaa wax damaa sonn, damaa sës ak audio yi ma yor ak vidéo yi ma yor.
Non, dama gis sénégalais yëpp si moom la ñuy dal quoi.
Un gentleman laa lay wax nii de, boo sëy ak jigéen ba seen sëy jeex, Yàlla weddi, am na kàddu yu ñaaw yoo xam ne doo ko génne. Ma delluwaat la, da nga di xale rek moo tax, mais gis nga góor sëy na ak jigéen am ak moom 26 doom, xëy dem yoonam, fàtte ko, fàtte njaboot gi, dem di sëy ak kenn, di dund gundaandaatam. Lii mooy àdduna, lii mooy àdduna, il faut que comprendre loolu àggaleel.
Waaw ok, la baronne, xam nga la moo tax pourquoi moom No Face mënul fàtte Mia? Parce que dañoo am lien parental, mooy maanaam dañoo am doom ñoom ñaar. Donc pour mu oublier Mia, c'est pas facile.
Il faut que yéen tam ngeen comprendre que si côté boobu quoi. Bon, loolu laa bëggoon am lu ma si yokk. Ah bon, jërëjëf, merci Kalim, jaajëf, jaajëfe naa la. Pape Mbaye, Mbaye du ma wax ne man du ma seen neene.
Jaajëf, jaajëf grand laay. Donc Ndeye ñëwal, après ma daal di ñëw ci Medina Baye African Market fële ca Amérique. Numéro téléphone bee ngi noonu, +1 504 327 91 32. Lépp loo soxla ci luy jóge Sénégal, andil nañ la ko ba biir Amérique. Gis ngeen cin yi ma wone léegi léegi, mu ngi noonu. Gis ngeen, jël leen lii, cin yi am na ñu nekk Amérique soxla ko. Xam nga souvent ci magasin yi cin yi ngeen di jënd yi du bu qualité bu baax bi. Yii nii moom ngeen xam Sénégal mooy bu baax a baax a baax a baax bi. Lii ngay togg sa ceeb wala sa yaasa muy xeeñ neex. Numéro téléphone bee ngi noonu. Yéen ñi nekk Amérique, foo mënti nekk ci biir Amérique, boo leen woowee mën nañ la ko livrer. Am na ñu ma woo démb, dama si cin yi lañ bëggoon. Numéro téléphone bee nekk nii, +1 504 32 79 132. Du gis ngeen ko? Waaw, numéro bee nekk noonu. Sinon tamit moo nekk nii, Medina Baye African Market. Lépp loo soxla, lépp lépp loo xalaat, diwtiir.